Point de vue ak lu ma ci sa gis-gis.
Ok, cas bi yaakaar naa ñun ñëpp suivre ndoon nañ ko foo ko nit ñi suivre. Man nag live yooyu duma ci dem, mais nit ñi ñoo jël dagg-dagg yi di ma ko envoyé. Nit ñi, man daanaka loo gis en général ci genre cas yi ma def ci vidéo rek, mooy nit ñi ñoo jël yenn dagg-dagg yi di ma ko yónnee encore. Ci moom vidéo wax naa li may wax ci moom, jaratu ñu koy may importance. La ma ci wax yaakaar naa nit ñi dégg nañ ko. Mais ci jëmmi cas bii nii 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 ak yeneen yi fi jot a jaar sax ci semaine bi, xam nga du benn cas, bari na actualité yi bari na. Sofia, nañu bàyyi ñu concentré wu waay. Yaa ngi dégg? Ça veut dire man li ma fi may njëkk a commencé mooy ñun sénégalais yi lañ moonu daal, ndax dañoo amatul kilifa, ndax dañoo ñàkk bopp, ndax dañoo amatul ñun waxal suñuy problème, ndax léegi man damay laaj diggante jëkkër ak jabar juy sëy ak réeroo am ci ba kii tuumal jabaram, kii tuumal jëkkëram, léegi lan moo ci yoolu Kaliphone? Et puis man seen problème yi ngeen di yóbbu ci live Kaliphone bii pour mu régler leen ko. Kaliphone am na ay propre problème yoo xam ne mënu koo régler, ay propre problème am moom mënu koo régler. Léegi damay laaj, léegi man leen ni ñàkk fayda la, ñàkk kilifa la, man damaa xamul lan la.
Mais nag foofu question day duggaat, ndax Kaliphone yoonam nekku ci, waaye certes ñoom ñoo ñëw ci live di ko raconter, di ko wax, ñu waxaale ko mu leer, ñoom ñoo fa ñëw.
Yoonam a ngi ci de, yoonam a ngi ci de, parce que loolu mooy liggéey.
Léegi lu tax ñoom ñu fay dem ñoom?
Ma ne papa, boo gisee yàpp rek am na lu dee. Yoonam a ngi ci de, lu njiit njaag la moom mooy njaag. Papa, seen biir kër nga yilif kër gi, lu fa xew yow sa responsabilité la xewe. Live bii lu fi xew sa yoon nekku ci. Ku yéegal?
Sama yoon a ngi ci kay.
Ku yéegal yow?
Man maa yéegal, waaw.
Yow bu fi nit ñëwoon commencé wax problème famille, nga ne ko déet saa fii moom ñaata yoon la fi nit ñi yéeg ne càpp problème famille la, ma ne ko saa loolu du waxu fii, demal nga lijjanti ko en famille, wala boo mënee jël privé nga laaj ma ci sama xalaat, ma digal la ci la ma xam. Kon kay moom yoonam a ngi ci, bul ko ci génne, parce que moom loolu moo koy dundal. Kum jugee jàll ci ka des, kum jugee jàll ci ka des, kum jugee jàll ci ka ca des, kon kay kenn mënu ko cee génnee. Ah, liw bi ngelaw li la dem baw. Kon moom mooy première bi, moo gën a yées ñëpp. Ku Yàlla sàkk moo la gën a bon. Live boobu xam nga lan laa ko tuddee woon? Les rencontres des doomiram. Gis nga jour boobu noonu, bu fa Yàlla wàccee woon bomb woon Yàlla, doomiram ci TikTok bi yëpp jeex. Surtout bi ñuy live al Mohamed, live boo xam ne Ahmed Cissé ma nga fa, Adamo ma nga fa, Dilo ma nga fa, Kaliphone nga fa, Mbaaya nga fa, Omzozo nga fa. Foofu Yàlla benn Kalachnikov la fa waroon a dóor rek, wala benn RPG, benn arme lourde la fa waroon a dóor rek, ñoom ñëpp ñu faatu fa. Yàlla ñu noppalu ñun. Les doomiram de la TikTok ñoo daje woon foofu. En plus man gan ñàkk fayda la, gan ñàkk fayda la góor war a am ba man ma def sama propre erreur, samay moroomu góor taaj ma ci pent mi ne ñoom ñoo may jugé man wala ñoo may rendre ku ma man. Gis nga papa, barki alxuraan, bu ma nattu daloon ba sama bantu suukar bi génn wala ma def aw njombe kam, ñooñu ku ma ci woo sa nangam taanu laa lay wax. Boo yoree samay vidéo dugal ko, boo yoree samay audio dugal ko, awma lu may justifié ci kanam kenn. Màkkam ko séqal la, bu ma ko defee xam naa, bu ma ko deful xam na maa tay na ñaaw. Bu ngeen may laay fal ma tëdd fii di nelaw. Man jigéen xëy na midi ba 2 heures di ma laay fal, nit ñi di ma ko partagé bu ne man leen léegi après man maa ngi sànc, maa ngi liggéey garaaw. Mu saaga saaga saaga, taf sama photo, wax ba sonn, tontu ma ko, laay falu ma ko, joxuma kenn benn explication. Ku ma laaj man leen ñoo ci bokk yam. Xëy na laay fal na ma ba ngoon jot, saaga na ma nday ba dool coupé na, defuma ko dara, waxuma ko dara, jeex na. Bu ñëpp meloon ne man am di million, dama ko déglu benn jour mu wax benn wax bu xorom te am ful la.
Muy lan?
Nee na daa am benn gel génnal. Léegi nee na affaire de góor ak jigéen dox seen diggante, ñu daan wootante appel vidéo di defante yi ñuy defante rek. Yaa ngi dégg? Nee na bi ñuy defee te li ñuy defante, ndekete gel bi daf ko capturer, ñoo am problème, gel bi yónnee ko capturer, ne ko pip ma dugal ko. Am di million nee na ma dugg sama salle de bain, summeeku ba nu dung, filmal ko parti fee ñu doon yëpp, yónnee ko ko, ne ko bii gën a garaaw. Nee na gel bi bloqué ko, ne ko dugalal bii, bii moo gën a garaaw. Mbir am na fu muy toll, da ngay jël ses responsabilités. Ñu ñëwaat ci question bi.
Léegi man li ma ciy laaj mooy li tax ma ne ndax ñun dañoo ñàkk fayda, ndax ñun dañoo amatul kilifa, ndax ñun dañoo amatul lu ñu waxal ku ñu waxal, mooy genre xale bu jigéen bi ak lu mën a def loolu kenn mënu koo balaamee. Moo tax doomu raam ji ba mu koy jéem a balaamee ma génn dal ci koom, waaye nag taxul kii am dëgg, parce que papa, gis nga góor dangaa war a mat kilifa, surtout sa jabar. Dégg naa ko ci ay waxam mu cité ci yoo xam si nii, même bu ma ko naroon a jox dëgg dama ko koy xañ. Mooy dem na ba di ne jabaram amul virginité bi muy sëy ak moom. Loolu góor gu mat kilifa du ko wax.
Du ko wax.
Ndax lu metti metti moo tax xale jigéen li ma leen di ñaan, takkat leen seen kumba yi. Maanaam bu ngeen xamul kumba mooy seen sér yi, te bu leen def la ndew defoon nag.
Lu ndaw defoon?
Ndew fii lay dem Dakar, yaayam tiim ko ci ëtt bi naa ko ndaw Dakar Dakar faaxee oreta nga takkal sa sér bi ba mu dëgër, bu la genn jigéen bu ko tas ci kanam genn góor. Mu ne ko waaw yaay, dinaa ko teg ba mu dëgër. Ndew def dem Dakar def fa 4 mois biir ñibbisi. Yaayam naa ko ndew lu ma la waxoon, xanaa takk ko sér? Mu ne ko ah kay yaay, takk naa ko, dañ koo aj. Waaye takk leen seen sér yi ba mu dëgër, ndaxte fii góor ñu ci bari, du ma ne ñëpp nag, ñu ci bari ak maam Cheikh yam, képp ku la ci takk, ku ci caaxaan ak yow ba nga jox ko sa bopp, nga sëy ak beneen maam Cheikh ne ko man kat awma virginité, mun la dinaa la ko nëbbal, day neex rek. 90% si góor ñi, képp ku ne la dinaa la ko nëbbal, bu mettee mu wax la ko. Kon booy takkaat leen seen série bu baax. Kon kii ba mu cité loolu laa xam ne moom matul kilifa. Li ma doon am lu may gëmagun ci ay waxam, léegi maa ngi ciy am doute, parce que nit da ngay am bàmmeelu biir. Léegi lan moo indi wax ji ci penc bi moom ba muy wax waxam ju ñaaw ji? Man papa, su ma jàppoon sama jabar muy njaaloo, ma fekk góor ci kawam, barke salaatul fatiha, kum ko waxut duma ko ko wax. Képp ku ko yëg yàq ko, même bu génnoon ci penc mi ne man ab góor jigéen laa, Yàlla xam na, man xam naa, moom xam na. Lu may gën di justifié wu di dem ci ay live ànd ak sama famille. Ñàkk fayda foofu la commencé. Bu dul dara am ngeen ay njaboot, moom bu soddul njaboot yi, séddal njaboot yi. Yow góor jigéen gi mu la traité, bu dul dëgg xam na, bu dee du dëgg xam na, Sénégalais yi xam nañ te ci ñu bari biñ la ko traité dañ laa weddil. Kon kay yow santal Yàlla. Kon looy dem si ay live di xaw yi sa suturay jabar, donte dafa bon ba bonaatoo, mais bàyyee koog Yàlla te seet ci njaboot gi ngeen séq. Même su ma la tiimoon ji góor di sekk ak yow tama xasa am ak yow ay njaboot, barke salaatul fatiha, koo ko waxut duma ko ko wax. Mën naa laa fase suturaal la nag, ne la bu la neexee boo demee seen kër waxal liñ jote, bu la neexut nag man bu ma wooyee dinaa leen dañoo dem ba mënatuñoo dem, ñu tàqale ko ci jàmm. Waaye mënoo maa may sama jàmm ngir jëm Sëñ Tuubaa.
Àddunaa ngi nii de, sama jabar di wax ak man nga ne nañu may jàmm, sa doom di wax ak yow léegi fi mu toll nii yaa ngi koy wuyu.
Kooku mag la, kii xale la.
Waaw, noqul sa àll ba nga naan ma kii xale la, da ngay caaxaan waa continue.
Ngay mel ne jeeg di fayantoo. Kii xale la, tama jabar Ba ma sama jabar ñëw di introm.
Waxal. Su ma lay jël xanaa jongo ba nga nag te continuer laa la wax bala nga dagg naa sa boobu rëy bi.
Demal jënd la sa bopp, li ci des nga tegal ma fi weccet bi. Léegi yaa ngi dégg, maanaam góor am na li nga xamante si nii, am na li nga xamante si nii, même bu ko sa jabar defee, bu ñàkkee jom ba def ko, yow amal fulla ba suturaal ko. Suturaal ko, ça ne veut pas dire que man damay cautionner li femme bi def. Li femme bi def kenn mënu ko cautionner. Def na lu ñaaw bu dee dëgg la, def na lu bon bu dee dëgg la, ndaxte am jëkkër am far yemu ci, du benn, du ñaar, du ñett, yemu ci nga di ko def, di ko filmer wala nga koy di waxante ay yoolu, dafa salte, dafa ñaaw. Waaye lu mu salte salte, man maam Cheikh, kenn du ma wàllu jikko laa wax, kenn du ma wàllu jikko. Sama jabar bu doon taxaw fii ci koñ bi di jaay boppam, barke alxuraanu karim, dama koy fase des ak Yàlla. Waaye du ma ñëw mukk ci réseau yi nag la doon def ak ba ma tijjee téléphone baak lu fa imam wuti, luy imam am ay problème mu këram war koo lijjanti. Imam xam lan laa sekk ak moom, may takk jabar ñëw mu may ma, ma am lu ma lënt ci diine ji, ma ñëw laaj ko. Mais samay problème ak sama jabar man maa koy lijjanti, parce que du imam yëpp moom seen làmmiñ di, du imam yëpp moom seen làmmiñ. Say doom mën nañoo màgg ëllëg, imam bi rattaxle bu wax ko seen waa kër, say doom màgg ëllëg ñu ne seen yaay moo doon jaay njaaloo fii. Kon kii ku góor kii, bu ñu waxee ku jigéen ki dëgg, nañ tourné ci moom, ku ñàkk fayda la moom magam boobu noonu. Comment ça se fait yow nga topp sa jabaru frère Dakar ba Mbuur?
Mais loolu mooy sama problème.
Di jàll.
Man loolu mooy sama problème. Man topp googu mu ko topp ba Mbuur ak temps bi mu jël topp ko ba pare retourné waat woo yaayam ni ko woowal diw mu ñëw.
Mu doon def De un, da koo def ngir sauver frère am, wala ñaar, da koo def ngir xawi suturay jabaram. Damay laaj ndax da koo def ngir sauver frère am wala da koo def ngir xawi suturay jabaru frère am. Genre loolu mën nañ cee, ku ñaaw njortu mën na cee déggee ne kii est-ce que amuloon benn règlement de compte bu muy réglé ndaw si. Ba léegi bokkuma ak naa fekk bee di jéem a cautionné di ndaw si def. Ndaw si dinaa ñëw si moom, mais damay wax erreur yi nga xam ni kii def na ko te wuru ko woon a def, frère am def ko te wuru ko woon a def. Wala man su ma amee fitu wala jotu topp sama jabari frère ba Mbuur muy njaaloo, du ma ko fa bàyyi. Damay ñëw ba ci yow ne la diw, nga ne maanaam man la gis naa la, toppee naa la Dakar ba Mbuur, te su ma demee grand bi dina ko yëg, nga xam ne gis naa la, am na ay preuve, wala ma vidéo la wala ma photo la, mais topp naa koy kese ba gis naa koy kese. Loolu du ay wax. Beneen bi ci des, chauffeur boobu ku mën a fen la. Chauffeur bi tamit ku mën a fen la. Dangaa ñëw ci kër di ndawalaan, sama yoon nekku ci. Lu too xam daa yàggul ak mbon ku ci añ tamit doo ci reer. Duma la ko wax. Gis nga lii, ñii ñu war a mën a téye seeni làmmiñ lañ. Médecin ak chauffeur ak boy ak bon ak maçon ak taximan, ñu war a mën a téye seeni làmmiñ lañ, ak boutiquier. Gis nga ñii ñoo gën a maîtriser société bi. Ouvrier yi nga xam ne ñooy dugg ci kër yi fii, ñu liggéey kër gi, liggéeyat kër gi, liggéeyat kër gi, liggéeyat kër gi. Taximan yi nga xam ne ñooy yëpp nit ñi di yóbbu di dem di ñëw, chauffeur yi dawal ci kër yi, boy yi, bon yi ak boutiquier yi ak médecin yi ak sage-femme yi, ñoom bu ñu téye seeni làmmiñ rek, maanaam métier boo gis dafa am secret. Man papa dund naa ci kër di fa liggéey, xam fa secret yoo xamante ni ba ni may dee du ma ko wax boroom kër ga, ndax man liggéey kese moom fa andi, sama yoon nekku si. Te ñun ñëpp ay nante lañ, ay góor lañ. Da ngay dem ci kër léegi gis ay action yu daw, mais da ngay xam ne yow ñëw nett li indiw la fi, liggéey daan sa doole moo la fi indi. Lu too xam daa yàggul ak mbon ku ci nekk yàgg-yàgg di nga feeñ. Bis bu feeñee nag, bu la neexee nga ne ah man de xamoon naa ko, waaye comme liggéey moom fi indi, bëgguma ko woon a wax. Même boo ma laajee sax, ah sama jabarkat comme yow laa fi bàyyi yaay dawal, loo xam ci moom, man la xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla xaw ma ci dara, franchement ah xamulu ma ko dara, jàpp sama jàmbur, parce que man loolu andiwu ma fi. Mais dem ci frère jàmbur di nettali naan seen grand ku mën a fen la, moom it ku mën a tas kër la. Kon ñii muy grand frère bi, muy petit frère bi, muy chauffeur bi, man lii laa am ci lu may wax ci ñoom. Bu ñu yaakaaree ne ñoom dañoo am dëgg à 100%, ñi ngi fen, amuñu dëgg à 100%. Waaye ndaw si it bu fekkente ni liñ koy waxal moom moo ko def, def na lu bon, def na lu ñaaw, def na lu salte, def na lu kenn munta layal, def na lu kenn munta cautionné. Bu fekkee moo ko def pour bañ, pour ragal Yàlla.
Ci naka léegi lu ci Yàlla wax ak lan nga ci gisee ak lan mooy sa point de vue loolu?
Bu fekkee atteb sariya la ñuy attewoo, muy góor muy jigéen, képp ku mas a sangewu ci moom la ñuy wax ci wolof sangewu, képp ku am boroom kër ba pare bàyyi fi sa boroom kër, wala nga am soxna bàyyi fi sa soxna dem di njaaloo ak keneen, sa atte ci sariya mooy dañ laa war a dugal ci ak kam bu xóot, dóor lay xeer ba nga seddu guyu. Lii la ci sariya wax. Waaye nag ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn lañ ci mas a atte ci liñ jànguñu kenn, te kooku sax yonent bi dawale na ko alkande ba tàyyi, moom moo xajootut bàkkaar bi, parce que bi mu ñëwee wax yonent bi ne ko man de damaa am jëkkër waaye damaa njaaloo, yonent bi da koo dummóoyu, mu dem wetu ndeyjoor, mu fekk ko wetu ndeyjoor, wax ko ko, mu dummóoyu ko ba mu ñetti yoon, mu jug dem. Baneen jotaay mu ñëwaat wax ko yonent bi, yonent bi ne ko ndax li ngay wax dëgg la? Mu ne ko dëgg la. Yonent bi ne ko ñaata weer nga am? Mu ne ko nangam weer. Mu ne ko demal ba am doom. Loolu lépp yonent bi mi ngi koy bëgg a bañ a kii. Mu ñëwaat bi mu amee doom ne ko am naa doom, mu ne ko demal nàmpal sa doom ba mu fer. Mu nàmpal doomam ba mu fer. Ba mu ñëwee nag, ah yonent bi ne ko nañ leen teg àtte sariya ci kawam. Ñu teg ko ci kawam, waaye atte ba nam diisee ci la yonent bi ne képp ku defeti lu mel nii na nga suturaal sa bopp te tuub. Kon atte bu diis la. Kon buñ ko banaliser, te ni mu valable si jigéen nag noonu la valable si góor. Faut pas ñu yaakaar ne jigéen gu am boroom kër ba pare dem sëy ak beneen góor, déedéet. Même góor bu am soxna ba pare bàyyi fi sa soxna dem di nang-nangeeg di gaañanteeg keneen, c'est valable pour toi. Dégg nga wax gaañante bi moom, bu ko jigéen gi gaañee dañ ko war a gaañ, bu góor gi gaañee dañ ko war a gaañ. Te gaa yaa ngi nampante ci dëkk bi, nampante mu mett lañ nekk dëkk Papa Max nay leer, parce que Yàlla.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Yow nàmpate bi, yow loo ci xam? Yow noo def ba xam ni gars yi dañuy nàmpante, sëñ bi?
Nag papa, xam naa lépp, damaa def lépp rek. Gaa yi ngi nàmpante wil wil. Waa gis nga, bu la Yàlla nattoo ba weekend bi nga génn, xam man weekend bi laa jógee Dakar. Weekend bi ngay génn à partir de 15 heures ou bien 17 heures di génn en dehors de Dakar, nga xam ne gars yi ñi ngi nàmpante ci dëkk bi dara jër. Boo yaa ngi liggéey xaalis dañ koy yàq. Barke Seydina Mohamed, weekend yow seetlu rek appartement meuble yi nga xam ci Dakar, jéem faa essayer nga contacter, foo contacter ñun la jeex na. Barke alxuraan, boo yaa ngi nàmpante de bu baax. Te rax si dolli, li si gën a pur mooy am jëkkër am far gi dane xas ci dëkk bi. Barke maam Serap Fall, am jëkkër am far gi dane xas ci dëkk bi. Booy léegi dafa mel ne loolu safatu leen. Barke Seydina Muhammad, ngóor soosu noonu tey rek, ngóor soosu noonu, te dinaa ci ñëw moom comme day mën a xaawi sutura. Papa, am na loo xam ne dama ko mën a wut rek, mais barke alxuraan karim, ngóor soosu noonu kon dinaa ko noppiloo. Billahi lasi laa ilaha illa huwa, da doon jéem a iri sama xarit boo xam ne daa am jëkkër, te xam nga ko, wallahi xam nga ko.
Man xam naa ko.
Xam nga ko yow.
Ah.
Billahi du ma waat ci ay caaxaan, te moom xam na ne daa am jëkkër, mu koy iri ku jig, waaye lam ca déggee neexu ko. Kaay man kaay ñu nangam taan la ko, mu ne ko demal nangam taan sa yaay.
Aha, kooku daa am fulla.
Noonu la def, ngay am fulla. Te bu déggee wax ji dina xam ki may wax. Dofut jinne jàpp, du dof, dofut mandiwul di xam moo gën. Nee naa leen tey moo gën a yées Iblis, mais billahi Iblis sax ku tane. Ndax naa fekk gis nga yonent bi, mooy li ma la waxoon bii passé. Gis nga yonent bi li taxoon mu gën a sonn Màkka, li taxoon mu gën a sonn Màkk mooy Màkka ay, astaghfirullah, Medina, mooy Medina ay naafeq ñoo fa nekkoon. Màkka nag ay yéeféer ñoo fa nekkoon. Yéeféer yi dañoo weddi wan yonent bi ne gëmuñu la, bëgguñu la, ànduñu ak yow, ba yonent bi ne leen lakkum diinukum waliya diin, laa abudu ma ta'budun wala antum abiduna ma abudu, waaye wala ana abidun ma abadtum wala antum abiduna ma abudu, waaye lakkum diinukum waliya diin. Kon léegi resté leen ci li ngeen nekk, ma resté li ma nekk, ñu nekk jàmm. Waaye kii da di am naafeq, naafeq, naafeq nag moo sonaloon yonent bi biir Madina, ndax dañuy ñëw si yonent, ci yonent bi, xaalu nashhadu innaka la rasulullah wala yashhadu innal munafiqun la kaazibun. Dañuy sukk ci kanamam jooy ne ko wallahi ñee ngi seede ne yonent bi Yàlla nga. Waaye buñ jógee Yàlla wax yu yonent bi ne ko kee ab kàccoor la, ab naafeq ngi nii, mooy ngóor si naafeq pire pire pire, première catégorie mooy kii. Xoolal keroog ni mu doon def Muhammad. Mooy li ma wax, donte man Mouhamed sama grand la, séq nañ ay relation man ak yow ak moom, mais du tax ma koy faral ci lu ma leerul, waaye du ma ko taxal nag. Ndax ñaari góor ak jigéen yu joxante rendez-vous, mu jugee këram ñëw sa kër, fanaan sa kër, ngeen def la ngeen di def, affaire yi dégénéré. Mooy li ma la wax rek papa, ñett yi ku ko leble da ngay ñàkk.
Muy barak ban?
Yamba ak sàngara ak ay taat. Wóor na Sëriñ Bamba, ku ko leble bu mandee ba pare du la fay, bu sëyee ba pare du la fay. Gis nga ay taat, lépp loo ciy wut na nga ko ci am bala ñëw, bala nga ko joxe. Aw nangam fi la nag yu joggi aw xattaatoor yi bëritul ak bëritul papa.
Eh, yow ñaata tur nga ci xam? Ñaata tur nga ci xam yow yoo xam ne mën nga koo leeral? Léegi waxal 10 ma xool 10.
Aw nangam taan ma yeneen yi ci des moom mënumaa jaar ci digg bi, yéen ko gën a xamee moom mënumaa jaar ci tur yi digg bi.
Waa waxal rek. Ah, dañuy xool rek ñaata façon tur la. Man am tur yoo xam xaw ma ko ci. Waaw, damaa bëgg a xam rek, après dañuy jàll. Tudd nga ko ba tudd nga ko kay ñëw rek.
Aw nangam taan, ñaaw neex, Ana Njaay, dagg-dagg fi la nag wi joggi. Aw ndeeb. Am na ku ko bind, am na ku ko bind, am na ku ko bind. Ab ajo ba ak Aw puxe aw beñe. Séeréer bi moo tax séeréer bi papa séeréer bi da dakaa tiim séeréer bi da koo xiim ba mu yàgg mu ne ko cop ñag sama ndey. Séeréer a ko xam de moom mi ko tuddee dex dex du jeex dex pelkate séeréer dex la ko tuddee ak dex. Wop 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 lu xorom moo ngi noonu lu doyo doyo waar ngi noonu. Gis nga jëmm ji nga taf papa maanaam dafa jouer rôle boo xamante ni bu sabzabina bayna zalika laa ilaha illa wala ilaha illa mooy moom fekk na fu ñuy tuumaalee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Maa koy baal may wax maa koy tur bi daa sama grand boobu ndeysaan keroog yërëm naa ko nag asgor moomul yéen nii quoi fan ndeysaan moo tax keroog dem naa ba koy woo téléphone sax ma ne ah nit bu nekk ci jafe-jafe jarut woo parce que man li ma yeddee Mouhamed mooy bu doonte moo ko def léegi lan la fay wut. Def nga li ngay def ba pare dégénéré la ñun ñëpp ay góor lañ kenn ku ne am nga lu la yàlla di nëbbale def nga li ngay def dégénéré na lu ma fay wut bu ñaawee ñaaw na su ma defee xam naa su ma deful xam naa awma benn compte bu may rendre kenn en tant que gentleman en tant que nit kuy wax ay nit di ma déglu du ma fa def dara.
Wil Sofia.
Soo wax.
Bindal xoolal bind bu Elmax la def bu Elmax.
Aluma aluma.
Xoolal commentaire sëñ bi wàccal commentaire rek.
Sofia dafa réew quoi wallahi Sofia wallahi Sofia daa réew. Ana man gisuma ko dimbali ma ci li mu wax.
Xoolal bu Elmax rek boo xoolee di nga ko gis.
Sofia dafa
Xoolal commentaire bu Elmax rek.
Maa koy mooy surnom bi ah waaw turu sawaay la may jox. Ok baal ma wax sama grand maa koy léegi man fi ma yeddee Mouhamed mooy gis nga mbir yooyu noonu bu la gaaree ci sa dund yow xam nga sa bopp ñi lay jege xam nañ la te kenn gënu laa xam sa bopp boo defee xam nga boo defut xam nga léegi lan laa fay def puisque Olof Njaay dinaa nit ku lay wut jéem jéem jotu la day xool fi nga gën a jege mu jaare fa yàq la yow xam nga ne moo kii da lay wër xam nga ni kii yow rek lay rëbb yow rek la bëgg a toroxal te moom li muy bàkkoo mooy li reebam bi gën a rëy mooy képp kum jàkkaar lool na la éliminer ci kàddu képp kum jàkkaar lool na la toroxal ci kàddu ay bis bu ma communiquer ci yow dootoo wax ak bis bu ma defee lii dootoo wax ak moom yooyu lay bàkkoo quoi loolu baaxul te li muy def ñëpp ko man yéenaa leen TikTok bi man képp maa ko fi jaaxal benn benn yoon la jàkkaarloog man du ñaar parce que xam nga ne bii du yooyu parce que lim man mën naa ko te mën naa leneen lu mu mënut te am na lu mu def te defuma ko génnee ne taatam ñaari yoon bu mën a ree man bu mën a ree bet foofu laay dem jàpp bu mën a ree gañee ma génne nga say taat te génne ma samay taat. Kon Mohamed erreur boobu la def mais rôle bi mu ci suyee mooy moom bi mu yéegee ci live bi utiliser na tous les moyens pour détruire Mohamed pour takkal ko ne ko yaa sàkku ndaw si. En fait Mohamed moom it juum mooy mer débat ku njëkk a mer rek dañuy jàpp ne yaa ñàkk dëgg njëkk a mer njëkk a yuux njëkk a saaga en fait mu dóor la ci kaw askan bi mooy booy wax day tëj micro ñu bëri foofu la leen di njëkk a éliminer te côté boobu man nit lu ma nekk d'accord ak moom dama ko ci respecté mais gis nga nit ki la dàq débat mooy ki la dàq diglu parce que nit soo ko digloo au lieu nga koy duma ci say argument ci ay argument nga koy njëkk a duma ba pare doog a ñëw duma ko ci say argument yow mais genre koo gis muy débat ni wallahi naa sim bu digloo une minute ñooyee ko parce que en fait balaay dara nit ñi lay diglu ñoom ñoo lay njëkk a mere parce que en fait nit ñi dañ naan lu tax mayoo ko mu wax moom foofu la lay njëkk a jaxasee ak nit ñi boo dee wax day tëj micro même bu dee 30 minutes foofu moom maa ngi moom ñoo fa nuroo man bu ma dee débat ak yow man na
Ba pare nag di souffrir nag ba pare di souffrir di la déglu nag.
Encaissé dafa mën a encaissé genre day tëj micro bàyyi la nga koy dóor ay coups yu saf te moom wallahi rabbul kaaba man mi xam débat xam nit boo ko dóoree ay coups yu saf ni muy réagir damay xam ne yaa ngi koy rey mais boo yi buñ koy jekku duñ xam ne ñi ngi koy jekku genre day digérer coup bi après nag mu ñëw léegi genre daf lay njëkk a araftu nag yéen ñëpp bi ngeen di wax dama leen a diglu kon jox leen ma respect ba bu may wax bu ma leen dagg léegi yow da ngay tiit naan kii lu mu war a wax léegi bu commencé toucher sa sensibilité rek yow nga non souffrir en silence yow tamit Loolu la gars yi mënul nag. Su ma doon débat ak moom, billahi, bu ñu neexee ñu chronomètre ko, kenn ku ne am nga parole, temps de parole 10 minutes, 10 minutes, 10 minutes am du ma ci yëy yàbbi, yor sama kayit bi di noté, lu mu teg dinaa ko teggi, barki Serigne Touba. Mais gars yi mënuñ loolu. Équipe nag boo ko munta, boo munta temps fort am, boo ko munta tenir, munoo koo gagné. Mohamed erreur boobu la def, moo njëkk a dégénéré ci live bi, moo njëkk a mer, moo njëkk a saaga, te mënoon naa am dëgg peut-être, parce que ñu bari dañ ko yërëm keroog, ñu bari dañ ko faral, mais xamuñu fooy jaar ba jàppale la en fait, parce que argument yu doy yi nga war a indi pour gagner débat bi indi woo ko. Beneen bi ci des mooy am na foo xamante ni bu ñu fa duggee, Mouhamed ku ko xam-xam ne nitu kersa la, bu ñu fa duggee rek ne moo ko nangamtaan, da ngay chauffer, parce que bëggoo ñu yëkkati moo boobu noonu di ko teg ci sa der, parce que dafa am loo jaay sa communauté, mooy respect, am respect. Sa live sax ku fa yéeg bu tuddee awra da nga naan déedéet déedéet, bu fa bu déedéet, bugguma yooyu. Man yéeg naa live am wax comme genre comédie yi may def rek, ma tudd benn mot bu xaw a kii, mu ne maam Cheikh non non, sama live amul yéeg, ma ne ko pardon. Kon déjà genre waaye daal ak lu mën a xew daal, Mouhamed magum jëmm la, moo ñu mag ñun ñëpp, ak lu mën a xew moom di lii dina ci jàngee. Ma lancé ci beneen message nag mooy papa, gis nga ñun ñi nga xamante nii donte siiwuñu sax, waaye ñaar ak ñetti nit ñu ngi ñuy déglu, nañu méfier wu bu baax. Am na loo xam ne jëkku jaaduwut ci koy joxe ay leçons, ndax nag bu dee dëgg la tey dëgg nag papa, li nekk ci biteel bi bu dee dëgg, li nekk ci saañ bi moom la war a xeeñ. Ñun ñi nga xamante si nii dañuy joxe ay leçons ngir Yàlla, bu ñu dugg ci yenn bases yi, man de damay moytu di daw di moytandiku. Ku may waxal téléphone sax la may wax dama koy xam, ngir enregistrement dafa xew, jël say audio transféré ko dafa xew. Billahi papa, li may récité ci ay invitation xaw ma nu mu toll ngir rek am ñu may daw. Li may récité ci yenn fréquentation yi, fréquenté yenn nit ñi, xaw ma nu mu toll ngir am lu may daw. Am na ay nit yoo xamante ni dañuy ñëw di approché wu ci sama jëmm ji ngir di am ak man yenn liaison, mais damay wut benn barrage teg ko sama diggante ñoom. Benn dinaa wut roussel teg ko sama diggante ñoom, wala ma ne leen yow sama garant nga, wala ma jël liggéey bi teg ko sama diggante ak ñoom, ne leen dama jàpp damay lii, xam nga daw ci el yi ba yow dootoo sawar ci di wax ak man ak wala dugg ak ci man ci yenn juge ngir rek méfier wu. Ñaata yoon la ma jigéen ne ma bis boo ñëwee Dakar woo ma, nga ñëw sama kër, nga ñëw nangam nangam, ñaata yoon du ma fa dem, parce que li tax mooy xaw ma lan mooy, donte sax Yàlla mën naa def ñu baax la, Yàlla mën naa, Yàlla vas-y, donte Yàlla.
Daan naa la ko wax chaque instant nag, pourtant boo ne ma nangam, man la nangam, nga ne ma man xam naa li may def, man la ko nice, on sait jamais.
Njuum te nag mënut a ñàkk, waaye bis bu ma man leer na man leer Yàlla ne bis bu ma juumee njuumte luñ mën a layal lay doon. Te bu boobaat billaahi papa, barki Serigne Fallou Mbacke, du ma fen, lay dëgg dong laay wax. Bu ma fi tëddee woon doomi jàmbur, ñu woo ma ne maam Cheikh daa tëddee doomi, man la laa lay wax mbaw, man mii la. Su ma fi biiraloon tey tey, billaahi ñu woo la ne la mbaw daa biiral, wallahi man.
Loolu jeex na, loolu góor góor dëgg noonu lay def, jeex loolu jeex mu jeex tàkk, on sait jamais, c'est ça. Loolu nëbbul Yàlla, waru koo nëbbul nit ñi sax en fait.
Nëbbu keneen. Kon moo tax li ma ciy lancé waale mooy am na tàkkusaan yoo xam ne wala guddi yoo xamante ni Yàlla nañ ko Yàlla umpale. Say moroom mi nawle tiim la ci pénc bi di wax, te li ñuy wax mënoo ci tegg benn baat, Yàlla nañ ko Yàlla umpale. Kon kii bu fekkee dafa attaqué foofu Mouhamed di wane ne dañoo war a jàppale jigéen ñi, lu tax ñuy souffrir loo jigéen ñi, lu tax ñuy def ñuy jigéen ñi, ca même life boobu noonu jigéen fekk ko fa ne ko yow dama nekkoon ci en état de divorce, am problème ak sama jëkkër, woo la di la laaj ay xalaat, nga ñëw sama kër nax ma, jaar ci sama faiblesse, tëddee ma. Moom mu avoué na moom moo ko def. Affaire yi dem bay waaj a dégénérer, lu mu naxatee Sénégalais yi dil la. Te bii mooy deuxième fois mu koy def. Am na fekk problème Adamo, am benn boy Gambien bu contacté Adamo ne ko kii xam naa ko, da daan dañ ko daan nukka ci muuti, nii la ko waxee. Affaire yi ay audio yu commencé daw ba deram commencé yàqu, nu mu def récupérer xale bu jigéen bi, xawma daa am lu mu ko jox, xawma daa am lu mu def ak moom. Booy bi defaat yeneen sortie ne dil la, ñun ñaar ñoo ko seqoon. Mais boo dee nit ñi nga xam ne kii femme bi, xale bu jigéen bi ki doon wax du koy wax waxu combine, mais femme bi tamit retourné waat di jooy naan Kaliphone affaire yi di sa waay, ñun duñu ay bet genre muy jaar ci xelu nit ñi di ñu jaay ak mbong. Moom daal genre day def lu ko neex, dara du xew. Fii la taxaw publiquement menacé Rox, su jox ko ab date, jox ko ab heure, ne bu heure bi jotee dina ko détruire, dina ko tàggale ak ay doomam. Ana fenn yooyee nangootul ku ci wax. Bi mu paree day def détournement de situation, dugal ñu ci beneen gaam ngir ñu fàtte fenam yooya. Kii dajjaal moo ko tane.
Moo tax femme boobu noonu bi mu accepté sëy ak moom, ma ne ko dugg nga ci loo xamul, may nga say doom xas woo xamante si nii daree àdduna jaru ko. Yéen jigéen ñi ci laaj, maa ngi leen di laaj kan moo fier ci kii nekk sa borom kër. Bu ma waxee nag yenn ignorant yi, yenn femme matérialiste yi naan waaw teral na jabaram, jox na ko ay millions. Nee naa leen nit dina la may milliard, barke Sëriñ Bamba yàqal la ci sa àdduna loo xam ne milliard mënu la koo defaral. Kan mooy taxaw taxaw di bàkkoo man maa jabaru Ahmed Cissé? Xanaa jigéen bu alko torox li ngeen naan xale bu torox la rek, kon rek jeeg bu torox la rek kooku. Man de billahi la si laa ilaha illa huwa, mama yaa torox, sa yaay jur na lu yara dal. Bu dee li nga wax nii dëgg la ci yow, mi ngi sa xol bi, yow jur la moom yàq awra la moom. Yow de billahi la si laa ilaha illa huwa, boo nekkoon sama rakk bu jigéen mama, xuma da ngay ree xuma reetaano, nga taxaw ne fier nga ci ki nekk sa jëkkër, barke alxuraan ma dogoog yow àdduna ak àllaaxira, bu ma dee sax bu fa ñëw, bu fa ñëw. Li may wax nag lu ma xam la, billahi sosaluma ko kii, su ma ko naree sosal bis, barke alxuraanu karim yàlla ma yàlla rek. Taxaw naa lancé ko début jamonoy 2024 ba léegi génn tontu ma. Ma ne ko boo waxee ma wax ki la fay pour nga yàq Ousmane Sonko, wax ñaata la la jox, yónnee la audio yi, wax kan la la ko yónnee ak bi mu la ko yónnee lan nga ci doon def, ak capture Wave yi ak kan moo la ko jox, jox ko ay indice ne ko ki nga xamante si nii moo sant Cissé te turu entreprise am informatique bokk ci, weddil du ko mas a weddi. Kii du nit ku baax. Kii bu alal taxawee ñeme naa tayle seen mbokkam yépp ngir alalu àddina. Bu succès taxawee ñeme naa wax fen xëyaat weddiwaat ko. Bala maa dee ñu naan dafa mën a communiquer. Communication boo xamante si nii jombale woo sa bopp fen ngir sa communication jàll, jombale woo sa bopp yàq ab der ngir sa communication jàll. Loolu du communication, loolu naafeq la. Wallahi asim loolu rambaaj la. Man de mën na maa communiquer ba communication bi jeex, du ma ci leble bor, du ma ci fay bor, du ma fen, du ma wax loo xamante damay sonal sama bàmmeel. Ndax lépp lu may wax bu ñu ma billahi la si laa ilaha, jàpp naa ne bis dina ñëw ma laloo sama ndeyjoor bii. Mais sénégalais yiy dem di abonné wu ci page am di ko topp, man laa xamul yéen lan moo leen dal, lan moo leen dal en fait. Benn nag moom nangul naa ko ko moom, ndax lëg loo ko bañ bañ nangul gudd noppam ak mën a dawam.
Muy lan?
Yàlla may ko ma wax mën na ko, communication yàlla may na ko ci loolu moom kenn du ko weddi. Bu dee xam-xam it am na lum ci am, waaye daa rax ak caay-caay te daa rax ak ngoree di, te xam-xam bu raxee yëpp nekkatul xam-xam, xam-xam la. Xam-xam ku ko am doo jaay sa ngor, te moom fii la taxaw jaay ngoram Amadou Ba di saaga Sonko ndey guddeeg bëccëg, di ko sosal, di ko wax wax ju ñaaw. Kooku moo mën a tourner tey di ragal Sonko ginnaaw. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke ne woon nag as gor moom boo bëggee xam ndax gor la, méngaleel waxi daawam ak waxi renam rek. Boo méngalee waxi daawam ak waxi renam muy benn rek, as gor a ngi noonu jàppal. Kii méngale leen waxi daawam ak waxi renam, da ngeen di méngale waxi daawam ak waxi renam. Képp koo xamante si ni nag buñ ne la woon tey sa baay yàlla mel ne Ahmed Cissé, nga ne amin rek, àndal ak moom. Képp ku rafet lu muy def daal, sa baay balaa dee yàlla na mu ne moom. Loolu daal laa leen di ñaanal. Képp ku rafetlu li muy def, sa jëkkër yàlla na mel ne moom. Képp kuy sëy ci kër te rafetlu li muy def, yàlla na nga fa taawloo ku mel ne moom, caatloo fa ku mel ne moom. Papa bu leen métti ñi wax amin bàyyi leen, seen problème la. Képp ku wax amin moom yàlla na dajeeg amin ak malaaka yi rek.
Léegi ñëwal ñu delluwaat.
Voilà, génne parce que di am di ko may importance.
lii
Loolu laa bëggoon a wax ci moom. Léegi kon li may wax, li ma doon wax ci femme bi mooy moom en tout cas bu fekkee li ñu koy waxal dëgg la, yéen jigéen ñëpp na ngeen ci jël exemple, xam ne lii du jëf ju baax, baaxut, santut yàlla, kenn mënu koo layal, kenn mënu koo ban, kenn mënu koo rafetal, te dafa bëri ci dëkk bi papa. Te ngeen moytu, bëri waa na nit ñoo xamante ni fii may waxee yow papa, ñi ngi doxaan jabar jàmbur tax xamuñ ci dara.
Mais yow Mbow, li ngay wax ni dafa bëri si dëkk bi, man loolu moo jaaxal. Su ma déggee ñu naan dafa bëri si dëkk bi, man dafay jaaxal. Am jëkkër am far ngeen di wax ni naan dafa bëri si dëkk bi, man loolu jaaxal na ma de.
Yàlla xam na ne li ma lay wax lu wér la. Li ma la wax kay lu wér la. Li ma la wax kay barki alquraanu karim laa la wax. Li ma la wax lu wér la, te lu ma xam laay wax. Xam ay nit nga xam ne diw diway jëkkëram, nga xam ne diw diw da koy jàpp.
Bari na de, wallahi bari na, bari na trop. Te foo yaakaar ne amu fa, am na fa. Bépp dëkk bu naan dëkk bii la gën a bëri, da ngaa yëpp waa dëkk boobu rek. Ndax man maa ngi wër te teeralaguma dëkk yu bari ci Sénégal, teg naa fa sama tànk. Billahi wallahi talaay. Waaw, yenn ñenn ñi nag seen bonu bopp la, tàmm ko ci bañ a nekkub jànq, di boole ñaari far, ñetti far, ñeenti far, tàmm ko ba mënatuñ koo bàyyi, di joxe seen taat yi fu ñu dem tëdd, mënatuñ koo bàyyi. Bu ñu amee jëkkër dañ koy continuer, wala Yàlla dimbaloo da nga koy continuer. Ñeneen ñi ci des moom peut-être fayantoo moo leen ci yóbbee, seen borom kër di doxaan bañ xam ko, ñoom tamit di def li leen neex. Ñeneen ñi ci des it ay situation moo leen ci dugal, te du excuse nag, encore une fois moo waxaat ko, du excuse de, ay situation moo leen ciy dugal. Dugg ci góor gi nga xamante ni peut-être nam la war a taxawoo, taxawoo wu la noonu. Ngay gis benn maam Cheikh naa ko may ma foofu benn 10 000, may ma foofu benn 5000, may ma foofu benn 2000. Maam Cheikh boobu noonu dem ba ci biir mu abusé wu ci loolu, ne la ah tey kat moom waaw mooy loolu. Waaw, ñàkk pexe pexe la, nga dem ba amoo foo jëm nga ñëw accepté. Waaw, te xam nga Olof Njaay nee na may maa jafe waaye dolli ma jafe ko, kaay nu def ko képp a jafe waaye nan ko dolli mettiwul. Voilà kon.
Waaw, léegi man damaa bëgg nga dugg ci dëgg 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 problème bi, li nga xam ne moom moo koy waral exactement, ak lan la ci Yàlla wax, yan duma la am ëllëg. Loolu damaa bëgg nga gën ci insister pour ñu xam ko, ndax tamit excuse la sa jëkkër defaru la wala joxu la li nga soxla yëpp, nga ne xaaral ma dem ci keneen, xam nga mën faa faj samay soxla. Est-ce que loolu tamit excuse la pour jigéen di ko def en tant que ngay sëy?
Nee naa la sànq du excuse. Moo tax moom Ameth Cissé bi mu naan pendant 8 ans yi mu sëy ak jëkkër ji, yan erreur la si jëkkër ji def? Ma ne ko erreur yu jëkkër ji justifié wul li mu def moom, déedéet, waaye erreur ndaw si tamit justifié wul li jëkkër ji def ci penc mi. Est-ce que dégg nga wax bi? Ok, erreur soxna si mu def, bàkkaar bu rëy bi mu def, mooy boroom këram bi mu def, justifié wul nga ñëw ci penc mi di ko fi weer te ngeen am ay doom. Kon damaa nekk situation yu métti, damaa nekk nii, damaa am loyer yu ma war a fay ak nangam nangam, damaa am ay prêt bancaire wala nangam nangam, justifié wul nga am jëkkër ba pare di jël sa nangam taan wi di ko jox yeneen góor yu la takku ñuy sëy ak yow ngir di la jox xaalis. Loolu rafetul. Te sanction yi la ciy fekk kay, wax naa la ko, daan yi ci sariya teg mooy yow dañ laa war a rey. Daan yooyu la ci sariya teg. Yeneen daan yi ci des nag mooy société bi moo la koy teg, mooy bis boo koy def ba feeñ, yow kan moo lay takkati? Wutal say doom xas woo xamante ni commencé na àddina jëm àllaaxira, duñ xuloo kenn. Kii na ma Yàlla jéggal, liñ koy waxal muy dëgg du dëgg, yàq na réputation doomam. Doomam bu jigéen fan lay sëy? Kan moo koy tàkk? Doomam yu góor kan la ñuy xuloo? Fan la ñuy siggeeti xool nit? Kon dafa am loo xamante ni maanaam gàcce gi nga ci war a nar a teg sa famille ak gàcce gi nga ci nar a teg say doom ak say jegeñaale ak ñi la xam rek, jar na moytu ko. Wala ku ci dem ba mënatoo lool, sëñ bi, nga ñaan baat, nga ñaan baat, nga tas sa sëy. Boo tasee sa sëy amatoo jëkkër ba léegi bàkkaar la sax, waaye c'est moins grave que nga am jëkkër di caaxaan. Boo tasee sa sëy nekk ab célibataire, léegi sa diggante ak Yàlla la, amatoo ak contrat kenn. Boo caaxaanee loolu sa diggante ak suñu borom la. Bu la dee duma duma la, bu la dee baal baal la, suñu yoon nekku si. Genre ku la ca fekk sax mën nga ne ko man awma jëkkër, sa yoon, sama diggante ak Yàlla la. Donte taxul une fois taxul mu woyof.
Wala yow D'accord, seetlu woon yow la plupart affaire bi ñu ci am sëy muudu muudu yu ci bari dese échec, ak lan moo koy waral la plupart exemple, parce que la plupart ci muudu muudu yi ngay ëpp loo koy déggee.
Waaw, xam nga nag Yàlla dafa am lu mu ñu tëkkoo ci Alxuraan. Dañu wa man lam yaxkum bi ma anzala lahu fa ulaayika humu zalimun. Bu ngeen àttee woowul ci lii ma leen wàcceel, du ngeen deñ mukk di tooñ, di def doon ay tooñkat. Te tooñ gi ci gën a pire mooy papa kuy tooñ boppam ak kuy tooñ moroomam. Tooñ Yàlla sax c'est moins grave, ndax Yàlla moom inna Allaha xafurun rahim, Yàlla moom day jéggalaakun la. Waaye papa, tu te imagine nga takk xale bu ndaw 18 ans, 20 ans, 22 ans, nga xamal ko góor ba pare ne lell ci àll bi 5 at wala 6 at, ñëwoo, kenn gisu la, muy jigéen. Est-ce que yow bu ñu la joxoon kaamil alxuraan, yow mii di góor ma nekk Europe, mën ngaa wat ne ba nga fa demee ba léegi tekki wutu bay fenn? Loolu sariya daganalu ko fenn. Loolu dafay dépendre rek ci mën a muñu jigéen gi.
Biñ ko laajee yonent bi alayhi salaatu salaam, bi ñu laajee yaa Aïcha, dane bëri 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 3 weer, gën gaa bëri 6 weer. Am na borom xam-xam yu ko wax ne jigéen moom la mën a toog muñ boroom këram, laneen li ci des da koy neex doom, bu ko neexul sëy ba mën na faa yam. Léegi yow nga ne lell ci àll bi 2 at, 3 at, 4 at, bàyyi sa jabar fii Sénégal ci xale bu ndaw muy lekk suukar, muy lekk xorom. Beneen bi ci des mooy bu guddee nga woo ko appel vidéo di ko wan sa ngaar deg suuf gi. Léegi yow yaa ngi taal daay goo xamante ni def nga cim xelam. Léegi bu coupé, moroomum maam Cheikh vocal ko, commencé dugg ci ay business, xelam mën na cee ne ah. Léegi bu ko defee mu iri ko gàcc ko garde suufam gi. Yaa ngi dégg wax? Kon lu njiig njaaga, yéen tukkikat yi yéen njaag.
Te sax mënoon naa nekk sax gelu maam Cheikh nga ñëw nangu ko tamit, loolu yëpp mën na ci.
Am ñoo xam ne ay gëli jàmbur lañ takk. Da ngay dem tukki, jaar nii dem Europe, def fa 2 at, 3 at, ñëw indi sa xaalis bu bari, tabax sa kër, jënd sa oto, fekk maam Cheikh di génn xale bu jigéen bu rafet, ñu def ma nañ ma defoon, jaay ma doole.
Nan la defoon? Nan la la defoon?
Mag sama gel bu rafet, ma jëndal ko Tecno, sa waay ñëw jëndal ko iPhone, xale ba ma ne ko jënd nga pom new nag. Gis nga sëy ak moodu moodu boo xamante ni amul possibilité indi la fi mu nekk. Découragé lu ma famille de, billaay moodu moodu ay jàmbaar lañ, samay xarit lañ, waaye boo wax dëgg jotee nañ ko wax rek. Billaay boo calculé li ngay sëy ci 10 at yi mutul 10 weer. Papa.
Xam lu ma ci gën a soof? Appel vidéo yi si.
Boka billaay maam Jaara Sekk yaa bëri compte banu yoru nu 1000 francs yoon la jox mañu sunu jàmm maam Jaara. Ay waay maam Jaara banu. Ay maam Jaara ma bloqué ngeen di ba ne di ñaani 200 demal ko wéef ta nga banu. Dinaa la wax la batoor waxoon golo ga ba mu gedd toolu gerte ba de.
Lu ma toon waxoon golo ga?
Ko dana ko ay jaag sa bët yu xoot yi, golo gi bàyyi toolu gerte bi jaaratu ba. Papa bo paa bi day julli, paa bi day julli timis, denc 50 000 ci waxandeem. Xam nga waxande kaña gi dem roñëw 10 000 romb ko, paa bi kaña gi daw dugg ci pax mi. Maanaam balaa ñetti rakk yi jeex daal, kaña gi roñ na 40 000. Bi paa bi naan asalaamaaleykum rek, kaña gi romb ko da las 10 000 bi. Paa bi ne ko nacc, xuur yaa ngi buube, xuur yi kaña gu góor la, xuur yaa ngi buube. Paa bi ne ko yaa ñàkk jom, waaye nag du ma la dóor, du ma la saaga, ana sa tubéy? Kaña gi rus dem di roñ 10 000 di indi. Di nga wax ji.
Gars yi, abonné leen ma ci compte bi, abonné leen ma ci compte bi bu baax ndax mu am doole. Abonné leen ma ci compte bi maximum bu el max la nag, abonné leen ci ndax bu ko defee mu mën a am 1000 abonné. Abonné leen gaaw waaw, abonné leen ci compte bi, compte bu bees la.
Ak ragal jabar ci. Yaa ngi dégg? Léegi xam nga dafa xajut ci am xel papa. Nit nit rek la mën a doon. Bu doon ne yéen bu ngeen ñëwee fa di nga téye seen gàjjan yi. Xam ngeen ab gàjjan papa? Xam nga ab gàjjan? Pablo mi ngi dee sama copain Pablo, maa ngi lay ziar sama waa ji. Naa ko rey rek.
Pablo, maa ngi koy seen muy xaaxataay rek.
Bu doon ne yéen bu ngeen ñëwee si kaaw bi den di téye seen gàjjan yi, seen banti suukar yi, seen jabar yi nekk fii, ngeen mën leen a demander que ñu téye seen aana yi. Mais da ngeen di nekk foofu di dem Suisse di sëy, di dem France di fa sëy, di dem Espagne di fa sëy. Waxuma ñëpp nag, du ñëpp, am na moodu moodu yu maandu, waxuma ñëpp.
Dëgg la.
Waaw, généralisé ma ñi may wax xam nañ la majeure partie si ñoom da ngeen di bàyyi seen jabar yi fii nekk Europe 3 at du ngeen ñëw parce que namu leen ko. Chaque week-end yéen a ngeen nampante. Léegi seen jabar moom ne fii rek di jigéen, ah seen biir xanaa dangaa yaakaar ne moom amul ay hormone, xaw ma loon koy wax, xaw ma loon koy wax, xanaa du sentir dara. Nga ne lell ci àll bi, am nga passe, am nga passeport, am ngay këyit, doo dikk nangam taan ko daal demaat.
Nga ne am nga paas.
Am nga passe, am nga passeport, am ngay këyit, am nga passe, am nga passe.
Am nga fa yóbbal doo dégg nga ne lel la ci àll bi, li ngay dàq doo ko mos a jot, te am na ku nekk fee di la xaar, te ku jëm fépp doo yàgg fenn. Sëñ bi, demal nga jàpp ko, jàpp ko doy. Waaw, ne ko nuus daat koy ñuus. Ah, waaye ne ci àll bi ne lel rek, bàyyi sa jabar Sénégal gi, sëñ bi, muy defaru rek, di jekk rek, di romb xale yu góor yi rek.
Waaye tamit bul fàtte tamit ñi nekk Sénégal tamit di dem ay Gabon, ay Mali tamit, bàyyi seen jabar yi, ñoom lànk duñ ñëw te ñoo gën a jege.
Maanaam ndéem ñi ne ci dëkk bi di xëy ci dëkk bi di wàcc jëkk lu booy nàmp seen jabar yi, asan nu ma laa fi nekkut. Waaye taxut nag mu boole jabar yi moodu muutu yëpp def ci ab saak. Na leer de, am na ci ñoo xamante ni billaahi mara naan du leen tax a naan fóoti. Ay doom yi gor lañ, ay jigéen ñu baax lañ, wallaahi rey seen bopp moo leen gënal mooy seen borom kër. Loolu moom maa koy seede. Waaw, loolu moom man seede naa ko. Am na ci ñoo xamante ni ba seen jëkkër tukkee fam leen bàyyi woon ba léegi, barke Seexul Xaddim, fa lañ toog, xalaatuñoo caaxaan. Waaye nag kooku nag bu la ko Yàlla mayee nag, pour nga bañ a gàddu àq sa waay, nay jegee ñëw gi, nay jegee. Bu la ko Yàlla mayee possibilité nga ñëw ñaari yoon ci année bi sax, mbaaw ñëwal, ñëwal di ko nangam. Ci sëy bi la bokk, ci sëy bi la, mooy farata ji. Moo keroog benn waay mi ngi naa ma: "Yéen da ngeen a yaakaar ne sëy daal kawlal bala." Ma ne ko: "Sëñ bi, génneel kawlal ci sëy, ñu xool lu ci des, ma wecc la yow." Nañ waxtaan ba waaye bu ñu la mayoon jabar mu mën a togg, mën a fóot, mën a bale, mën a raxas, mën laa toppatoo, man wax ju neex, Yàlla woo Yàlla guddi jot mu ne dung yor aw maasaloo mel na fa loon kaaro, léegi nooy def léegi?
Delloo ko fa mu jógee rek, sëñ bi, kenn du ma yàqal.
Bu ñuy wax, bu ñuy limu mbokk ndey ak baay du papa. Ah, ku la jàmbuloo Dakar, ku ne moo la màccloo say baram, ku njambaan lem yaa fi woo weñ yi, doo ma bàyyi. Nañ xam ne dëgg rek.
Loolu nag daa neexut a muñ nag de, barke Sëñ Tuubaa, neexut a muñ nag, dama waxante dëgg rek.
Maa ngi bëgg a dee.
Waaye yow sa diggante ak Yàlla mbaaw, sa diggante ak Yàlla, yow ba nga divorcé ba léegi, yow ba léegi xamu mosoo nàmp, xamu benn xale bu jigéen mbaaw, maa ngi wax de.
Ku ma nàmp na ñëw fi wax.
Sa diggante ak Yàlla yow.
Ku ma nàmp na ñëw fi wax ko, xanaa looloo gën a dee kay. Wala ku ma nàmp même bu nekk ci live na def vidéo ne maam Cheikh mos na maa nàmp, raxas ba mu set, takk ci mbuus, denc, diw ci karité ba mu niin nag.
Mais
Ay ku ma
Yow pare nga de, saa teel ngaa di karité de. Baw ba nga divorcé ba léegi 2 ans xaw ma 3 ans si ren je pense, ba léegi nii nii nii.
2023 laa.
Ba léegi nii jigéen jegewoo la, jegewoo jigéen, nampoo kenn, jegewoo kenn.
Jege na ma de, jigéen jege na ma de, loolu moo wala duul moom, jigéen jege na ma de.
Loo ko def?
Jigéen jege na ma de.
Def ko dara?
Dara laa ko def, dew ma wala dara, xanaa toog ko doom. Jege na ma de, jigéen jege na ma. Wax daan wax dëgg ca la, te ki ma jege sax boo demoon mi ngi fii ci laa damay wax dëgg rek. Bañ ne dañuy fal imam ci dëkk bi. ñu ne Jigéen ñi.
Nampoo mais tux nga. Mais tux nga, loolu lay laaj, tux nga? Waaw, bu dee tux nga kay nice, bu dee da ngaa tux rek nice. Non, tux moom nice.
Mu xanaa moom.
Yamba nga tux, yamba la wala escanance, ban nga ci jël?
Lépp kay, lépp kay la koy màcc màdd rek. Yàlla ma Yàlla yërëm. Maa ko def de, maa ko def. Waaw, loolu moom sama yëfu saa mbiram moom. Waaw, wax dëgg Yàlla, waxtaan rek, wax dëgg ca la bokk. Mu may wax.
Léegi ñëwaatal ci gars yi nga xam ne ñu ngi fii nekk, bàyyi seen jabar lànk du ñëw. Gars yi abonné leen ci compte bu Elmax bi tamit ak 38 abonné, abonné leen ci moom nag, ma xam ne am mu xam ne am naa yéene, abonné leen ci moom.
Maam daam baal noonu rek, yooyu yëpp jërut wax. Yaa ngi dégg bi maana yu mel nii li koy waral loolu da cee bokk. Maanaam bépp muudu muudu bu nekk ci àll bi wala ngay tukki ci sous-région bi, ay Mali, Côte d'Ivoire, Burkina, nangam ak nangam, dugg na fi, génn fi, wala digg. Man gis naa ñoo xamante ni billaahi Ndakaaru gi dong lañ nekk, seen jabar nekk Touba gi, ñu mën a toog 2 mois duñ fi ñëw, 2 mois ferme duñ fi ñëw. Loolu foo ko teg?
Te alu Dakar yi nekk nii, 10 000 ñu jëlee la Dakar indi la sa kër, 10 000 ñu jëlewaat la sa kër yóbbu la fa ngay liggéey. Weekend bi nga mën a xëyee, nga xëyee Dakar, nga mën a liggéey ba wàcc Dakar, gontu fanaan si sa kër, samedi si ngoon, dimanche si ngoon nga mën a gonte waat Touba, fanaani Dakar, xëy liggéey, am fi ñaari guddi yu baax. Loolu gënul?
Mais gars yi duñ ko def de.
Waaye du ngeen ko def. Fi ngeen di nekk di jàpp ci xale yi namp, bàyyi ci seen jabar yi fii ñuy souffrir. Ñeneen ñi, yenn jeeg yi ñi ngi dem di jënd yooyu noonu ñuy def ci courant yi, di ko def ci seen awra ngir bañ a mooy rek.
Vive kii loolu boobu, est-ce que tamit baax na? Boobu tamit baaxul de, sëñ bi, boobu weñ la de.
Baaxul, sant Yàlla. Xam nga ne mos ko jëlu nit remplacer ko ak machine, musiba nar naa am. Waaye Yàlla na batterie yi jeex rek. Yàlla na nga dem bay bëgg a gis lampe yi rek, batterie yi jeex. Boobaa da nga xam looy wax say mbokk. Kon yu mel nii, li koy nangam yooyu da cee bokk, mooy bàyyi sa jabar fii nekk Europe, nekk ci sa bopp, bàyyi ko fii moom jàpp ci dara, nga ne lell ci àll bi, def fa 2 at, 3 at ba 4 at. Loolu doyatu la, nga ñëw di takk ñaareel nag. Wa kii nit la.
Yaa ngi soog a ñëw nag ci wax.
Léegi yow wenn weer nga daan am du doy sa jabar, léegi nga takku ñaareel far nag. Léegi at mu ne, maanaam bu dee chaque jour da ngay jàng bind bu tooy, at mu ne 15 fan nga ci seeg sa jabar. Te xanaa du foo, xanaa boo ñëwee vacances, xanaa di nga am bis yoo xam ne da nga noppalu sax, wala nangam nangam, wala da nga sonn. Léegi amoo lu dul vacances su benn weer. Sëñ bi doo ko jox sa jenn jabar ji te bàyyi ñaari jabar yi ngay takk. Dee dong ngay def, dan lay 24 rek lépp. Foo ayee noonu la tey nga dee. Ay ca ay ca jur mel ne papa pa bu jum ñoo ko bàyyi. Ay ca ay ca yàgg na, yàgg na. Ku ne war a bëri lay jabar ba mu des moodu moodu boo xam ne chaque année day ñëw. Bal sa caaxaan yi nga nekke, caaxaan daa baaxul. Beneen bi ci des mooy yéen ñi nga xamante si seen jëkkër da leen a takk ci Europe bi, nekk ak yéen ci Europe bi, ngeen di moome chaque jour, vacances jot mu ànd ak yéen ngeen ñëw Sénégal. Amalum xel, amalum xel kat, am xel nanga ko am. Man am na ci femme bu ma ko wax ni ma billaay walaay sama jëkkër dafa takk foofu jabar ju mu nekkal foofu.
Xaaral, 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 nga ne ko amalum xel, am xel nanga ko lan?
Nanga ko am kat te nanga ko xam. Yow yaa newoon fee di nangam chaque jour, kii ne fii, Yàlla dogal nga ànd ak moom ñëw vacances, mbaw demal tëdd ci néegu jànq ja. Saal bi sax buñ ci toogee bul dend ak moom, demal toog ji fële, bàyyi kii mu dend ak moom. Bu ngeen dee génn ba ko mu yëg ci kanam dend ak moom. Dégg nga wax ji? Waaw, lim fi def yëpp nga ba ko mu koy nangam moom. Waaw, bëccëg gi buñ toogee ngay bokk bokki sa xol bi di bon. Waaw, l'islam waxut loolu. Waaw, waaye loolu ci maslaa la rek, ndax loolu ab sew-sew la de papa. Mbaa xam nga ne képp ku yor ñaari soxna, benn bi nekk Sénégal, benn bi nekk Europe, ngay aaye chaque jour ci sa jabar ji nekk Europe te waxtaanoo cee kee ba mu jéggal la ko, yaa ngi mooy, yaa ngi sàcc ay.
Ah, luy yaa ngi sàcc ay? Bu fekkee mënoo dem nag sa di ay jëfale.
Ka nekk Sénégal mënu la koo baal ñaari fanam bu jotee, fanaani ca àll ba, bul fanaan ci kii, fanaani ca saal ba, ndax ñaari ayam la. Bu fekkee mënu la koo may. Waaye loolu nag moom wax dëgg Yàlla ak soxor àggul foofu nag. Comme yow Yàlla dogal na sa jëkkër foofu la nekk, takk na fa jabar, nga ànd ceeg moom, wax dëgg Yàlla jër na xëccoog ay, bàyyee ko ko rek, nga xam ne lii la Yàlla dogal ci yow, comme yaa ko nangu ba accepté ko. Waaye bu ñu àttee sariya rek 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 rek, da nga cee war a waxtaan ak moom ba mu ne la nangul naa la ko, mën nga fay fanaan chaque jour, boobaa sàccoo ay. Waaye bu nee nanguum, boo fa fanaanee ñaari fan yi
Kon taxal na, kon problème dina am de, parce que am na ñoo xam ne ñu ngi fii seeni jabar, seen yéen am beneen aaw bu nekk Sénégal, te pourtant ñu ngi def li ngay wax ne ñu ngi koy def di ay fa chaque jour, te waxuñu ci seen jabar wala naa kon ñooñu ñu ngi may.
Da ko war a ndax xaqam la, xaqam la. Ñaari jabar mooy fa in xiftum alla taadilu la Yàlla wax, fa waaxidan. Bu ngeen ragalee ne du ngeen leen yemale, yem leen si benn. Yemale nag mi ngi commencé ca kaw lal ba. Fan la sarixa du intervenir nii daal, ka nga xamante ni moo gën a yéwén ci yow, sarixa du la wax ne kii benn yoon ngay séq ak moom ci guddi gi, déedéet. Maanaam ka lay ma gën a may jàmm, bu la neexee nga fanaanee nangam ak moom. Ka nga xamante ni ak oxoy oxoy la baabul xëy, boo noppee sàngal ma goo xamante ni nii baaxut, bu la neexee nga def ko benn këlam këpp rek tel këpp ba suba. Waaye ka nga xamante ni sëñ bi fa lay ne di wiñaaroo ko def yëf, Defal loo man. Foofu moom yoonu sariya newu fa. Affaire de sentiment la, sentiment nag sari yoonu sariya newu ci. La ngay maye ca biir néeg ba kontaan ci moom ba may ko dara, loolu yoonu sariya newu ci.
Nga ne oxe oxe gi loo ci wax nga ni?
Ah?
Loo wax ci oxe oxe gi nga ne?
Baabul xëyri yi boo noppee sàngal ba, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Jabar joo xamante ni du sang, du fóot, du bare, lu la ko bàyyee buy xëy boo wàcc mu ngi koy fekkewaat, muy këfër këfër yi mel ni ab dof. Da Yàlla musal, Yàlla lañ ci Yàlla musal. Te billaahi bari na góor ñuy souffrir ci loolu te mënuñu koo wax. Ma ne abaayee 2000 sax boo xamee mën nga ciy sañse ba sa jabar di ko xool. Mais am na jéeg joo xamante ni boobu ñoo pon seen bopp. Léegi nag dañuy bàyyi ba sa jëkkër dem, gis xale bu cekete mu doxaan ko, takk ko, ngay rip rippi di naaw, du safe.
Waaye xaaral nag, fi am na sew sew bu fi am de. Am na gaa yoo xam tamit duñ may seen jabar dara, ni 10 000, ni 5000, ni 2000, ni 3000 pour nga jënd ci dara. Am na de. Moo tax booy tamit duñ ko mën a def parfois, ndax seen liggéey yu ñu xëy ñu gont nag, waxante dëgg nag mooy loolu nag.
Waaw, xam nga li dëgg tey dëgg mooy nit moom bala nga naam naam danga fay ne. Voilà, maanaam am na ñoo xam ne si bu ñu jëndalee seen jabar yére, événement ba événement la, tabaski wala korité wala màggal wala gàmmu, loolu du am xel. Jigéen dafa soxla koo xamante ni daf koy épauler. En fait góor war ngaa mën a am soxna soo xamante ni sax habitude am du solu, mais yow nga poussé ko à ce que muy solu, romb dara mu rafet, genre nga jënd ko andil ko ko. En fait yéen tamit jigéen ñi di leen encourager seen jëkkër, di leen bañ a décourager loo. Léeg-léeg day gis koo xam ne day romb benn affaire bu rafet, mu jënd ko pour jabaram, ñëw ne: "Ah madame, yi yow laa ko jëndee, ñaata nga ko jëndee?" Mu ne 10 000. Mu ne ko laa rey nañ la. Genre boo ko defee rek caché nga moralam quoi. Moo yow lii nga xamante ni 2500 lay jar, rey nañ la de. Man de mënoon nga ma ko ma jëndal sama bopp, dofu xaj bi doona ko rafet na ba mu jàll. Bu beneen yoon nag nga ne ko beneen yoon boo jox ma ma jënd, am naa faneen fu gën a yomb wala dara, xool noo ko waxee ba mu rafet. Mais dangay gis ku bëgg ngóor ba bëgg dee, gis benn ensemble fa muy liggéeyee ñu koy joxe bëccëg wala ñu koy jaay, même ca bu fekkee kiyam bëriwul sax, mu ne jox ma ko ma yóbbaaleel ko madame. Bu ñëwee indil la ko, nga ne ko li ñaata naan la ko jaay, nga ne di mu ne ko moo rey nañ la ba nga dee, lii nga xam ne 500 dong lay jar. Genre kooku kase nga moralam, ëllëg du ko mën a defeti. Apprécier la, rafet na de, lii kay su moom su ma sangoo moom laay sol, nangam nangam. Beneen yoon mën nga def xool noo ko ba maanaam xamal ne ko mën naa ko am fu gën a yomb au moins. Ah lii kat daa metti, bàyyil may jënd, mën naa ko am faneen fu gën a yomb wala naa nga sama xarit bi su ma demee moom dina ma wàññi. Genre wax ko ko waxu nit, mais te bopp bu ngande bu du la jëndal ci dara nag, dara la jëndal tous.
Léegi nañ ñëwaat ci sujet bi. Léegi nañ ñëwaat ci fan nekkoon, mooy ñi nga xam ne dañuy am fi jabar, ànd ak seen jabar boobu ñëw Sénégal fekk fa aaw ba, nga ne na am xel, foofu la nekkoon.
Na amum xel. Yow comme sa jëkkër yow la nekkal si Europe bi, yéen a dëkk benn kër di fanaan benn lal, ngay aaye chaque jour di def la la saf. Aawam ma nga Sénégal, bu ngeen àndee vacances yi ñaar dem Sénégal, amalum xel, bul jege jëkkëram, ba koog jëkkëram. Bu ngeen fa dee am 2 weer tamit, ba koog jëkkëram, jëkkëram di ko nangam bu baax a baax a baax a baax. Waaw, bu ko defee nga xam ne lii la Yàlla dogal, yàggut. Bu ngeen ñibbee nga nekkat ak sa borom kër. Bu ko defee moom sax au moins kat ah dina am xolub muñ naa kii kat wax dëgg Yàlla gor la, parce que biñ ñëwee fii bàyyi na maag suñu jëkkër, ma nekk ak moom ba vacances yi di jàll. Rafet ci nga xam ne ba ngay nekk fii sëñ bi moom mi ngi fii di souffrir, mais yor sa ñaari jabar, kii nekk Europe, kii nekk Sénégal, bu ñëw ànd ak moom vacances, kenn xam-xamaaral ñëw bëgg see door moom 2 weer yi nga fi def wala wenn weer bi nga fi def, ñu néew ñoo fi def 2 weer. Xam nga loolu baaxul. Yéen jéeg ji baleen loolu, loolu da ngeen koy ba, ndax léegi ngeen di jël ayu jàmbur la, da ko neex dong. Bu ko neexoon mu ne sama ay mayewuma, bu boobaa sariya day intervenir, danaan laan boo ayee fee 2 fan, yeneen 2 fan demal fanaane ko faneen, bu ko fanaan néegam, ndax ayuk jàmbur la. Bu fekkee nag moom baax na, man la garaawul, amul benn problème, comme moo ne foofu mën ngaa féete fi moom ba keroog ngay ñëw fii. Yow ma ne fee nag boo munta bañ a ñàkk ñëw vacance ba ànd ak moom ne xujj ñëw, na nga xam fa nga yem, bul jege jëkkëri jàmbur, bul laal.
Nga yaakaar ni loolu jigéen ñi dinañ ko may, tu penses?
Fii gis naa ñu koy def, bari na.
Ñëw ba Sénégal di bàyyi, am na ñoo xam ne sëñ bi amuñu ngor de.
Buñ ko defut, yow miy jëkkër ji nga am fulla, yow miy jëkkër ji nga am fulla, ne ko ah kii kat sa nawle la, ba nga nekkee fi dafa gore bàyyee la ak man, kon ñëw naa fii moom, yow xam nga neutral ci sa biir weer yàggul, bàyyi ma ma nangam ko am déet, du noonu.
Am na góor joxe matewul ni nga wax de, matuñu ko de ak Sëñ Tuubaa.
Man damay am fulla sax, man maa leen takk, takkoo leen ma am déet.
Takku leen ma, man maa leen takk. Góor nag boo demee ba yor ñaari jabar te mënoon ne lii laay def ñu ànd ci yow, booy ba nga fase ko, takk ñaari jabar wàcc na la. Te sax nag wax dëgg Yàlla, man daal bu ma doon am moodu moodu, man damaa takkul ñaari jabar. Nii may waxee nii damaa takkuti ñaari jabar, man takkuma, takkulu ma, takkaalewu ma. Ah, ñaari jabar na ko nit di takkee, def dof yooyu def ni yow.
Mais gars yi nee na Yàllaa ñu ko sant, yokk xeet Seydina Muhammad, takk ñaari jabar.
C'est pas une obligation comme ni koor nekk obligation de. Lu Yàlla digle na nii rek, ku bëgg defal, ku bëggut baal. Te ñi koy def ñu ci bëri mënuñu ko. Nañu waxanti dëgg rek, papa. Billahi wa Rabbul kaaba, takk ñaari jabar bu doon examen bu ñuy passé Sénégal, ñu bëri premier tour la ñuy toogee, duñ dem sax oral di xaar di naan nangam nangam. Nañu waxante dëgg rek, la plupart ñi takk fi ci Sénégal ñaari jabar dara lañ ci mënut tous. Bu dee ci problème mu ndigg mënuñu ko, bu dee ci problème mu dépense mënuñu ko. Bu ñu xoojalu di ren doo def marché bu mag ba pare di takki jabar tey. Luy loolu, ay leen loolu baaxut. Waaw, man du ma ko def man.
Ah, kon de.
Xaw ma lu Yàlla dogal ëllëg, mais là où je parle nii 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 nii, bokku ci samay programme, waxtaanee gu ma ko sax, waxtaanee wu ma ko, même su ma ko mënoon sax waxtaanee wu ma ko. Naka ngay nekkee sa kër papa, ñu muñal la fa, nga indi fa sa benn jabar, di demaat di jëli beneen jabar di ko fa indi? Loolu gàtt xel la. Boo amee sa benn jabar, sëñ bi, sa deuxième jabar mooy nga wuti kër. Demal nga wuti ji ab pàkk foo ko am, lu mu sori sori baax na. Bu dee ñaari pant nga fay tabax, duus ak waañ, nga tabax ko fa, tuxu fa ak sa jabar ne fa. Dégg nga wax? Yow di takki jabar di teg te amoo kër. Léegi boo fi dee, boo dee fii, génn fii, def benn incident, dee wala dara, say njaboot fu ñu dugg? Kër gi du seen kër baay, seen kër maam la. Bu sa baay dee, dañ leen di meraas, séddale ko. Foo jëm ak say njaboot? Chaque année nga ngénte. Foo jëm? Til kër sëñ bi la ngay takkee ji ñaareel. Boo ci dolli woon dara am kër. Jabar léegi lu mu yomb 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 yomb, di nga ci dépassé 2 millions boo moytuwul. Bu dee Touba gii nga nekk wala village nga dëkk, boo demee ñu may la kër.
Mais gars yi duñ wax loolu de, dañ naan bu aawa bi ay mbiram doxut, boo takkee ñaareel affaire bi day dox, bu aawa bu ñaareel bi doxul, boo takkee ñetteel affaire bi day dox.
Baax na, yoon waa ngi noonu, yoon waa ngi noonu, demal, demal rek, yoon waa ngi noonu, demal rek. Bu ñaar takkee seeni mbir di dox, fukk takk na seen mbir taxaw. Saa siwoo ak saabu gi ku mu dëgmal bala laa ba. Man de xam naa li may wax man. Barki Serigne Saliou Mbacke, papa, moo wax la benn affaire. Kenn ku ne constant boobu mën nga koo defal sa bopp. Koñ ba nga dëkk, seetlul góor ña fa yor ñaari jabar ak góor ña fa yor benn jabar, kan moo gën a stable? Xool, seetlul li ma lay wax rek, kan moo gën a nekk ci jàmm? Ñi ko man laa wax nag. Kon loolu yomb na rek, xoolal rek. Am na ci ñoo xamante ni wallahi bañ takkee ñaari jabar ci la seen coono àdduna commencé jëm àllaaxira, ñuy daw rek të taxaw, te doo gaaw a taxaw nag, ndax li ngay dàq doo ko jàpp. Di aaye fii, di aaye fee, di xottil kii, di xottil kee. Man moo xaw a ragal moom, loolu moo gaaw def moom. Ñaari jabar daa naqare yor de, benn jabar dong ni metti, ni mu bëri ay charge. La ilaha illa, yaa defal kii lii, defaloo ma lii, danga maa war a defal. Waxuma la coow lu sew li dong, wax ju sew ji dong. Sëñ bi doy na sëkk, doy na, doy na sëkk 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 sëkk. Man daal doy na daal, daal doy na moom. Ah, benn bu baax rek ñu dem. Man moom sama nekku si. Bu yeboo ñu ne damaa ragal, bu yeboo lu maa tay dëgg, maa tay nag. Parce que ñu ma gis ñu def ko, man ñeewuma leen. Bu doon sax dama leen a ñee ci loolu ñu def, au moins ma ne sax peut-être gis. Mais ñu ci bari, wallahi naa sim, ñi ma gis ma dëkk ak ñoom, ñi doon samay grand, ñi doon samay tonton, ma gis leen ñu yor ñaari jabar, 90% ci ñoom ñeewuma leen. Ni ñuy dundee ñaanuma ko Yàlla dundee. Ma leen ñee xëy leen grand yi si yor benn jabar bu baax nag, wax dëgg Yàlla ñu ngi si jàmm. Ku ci am benn jabar bu bon, da nga koy fase, nga dem takki keneen.
Waaw, léegi waaw, jabar ju baax lii dem la koy laaj, nga jox ñu ko yóbbal. Jabar ju baax lan lay def ci góor joo xam, góor goo xam ne góor gu baax la ni moom? Jabar ju baax rek lan lay def ci jëkkër? Jabar ju baax.
Ci wërsëg la bokk, ci wërsëg, ci wërsëg la bokk. Léeg-léeg nag maa ngi gis xale yu jigéen yi di dugal benn excuse quoi, di naan li tax soxna jaare yi amatut, Maam Mor Anta Sali yi ñoo manqué. Déedéet, lu lay de. Donte nag góor moom boo dee demandé jigéen ju baax, war ngaa mën a góorgóorlu ci say jikko, waaye loolu du lay. Ndax gis nga jigéen Bépp góor boo gis ñi ma woo responsabilité. Merci Pape Ali, jërëjëf. Bu dee takki jabar di tege mu tegale mooy li ma responsabilité, jërëjëf. Ne ñi ma responsabilité, ñi ma torox taage ak aw wuute. Li ma wérte wóor de, barki alxuraanu karim, bëri na lu may def borom ñaari jabar mënu ko. Damaa xam li ma man rek di ko def. Ñi may torox tànge ak nag ak ñi ma responsabilité daa bokk. Ñi ma responsabilité mooy nga fexe ba njaboot gi la Yàlla jox du ñu xiif, du ñu mar, du ñu tumuraanke. Jabar ji la Yàlla jox du xiif, du mar, du tumuraanke. Ku ko gis du ko yéene sarax. Mais yor ñaari jabar sax, jabar ji buy dox mel ne koy arrière, bu ngelaw li ñëwee boo ko takkal ab brique mu dem ndax coono bu metti. Jaayi na marché, jaayi na café, jaayi na mango, jaayi na madd, jaayi na lu neen ngir mataloo ba pare nan damaa ñeme woo responsabilité, da ngaa ñeme torox tànge. Bu ma sonal nag, dégg nga, bul duggaat sama garde gi, dégg nga wax, xamu leen àdduna dara. Ñeme responsabilité kay mooy xam fi sa responsabilité mën a yem, fi sa nga yem fa am nit.
Da laa bëgg a dugal de, bu ko déglu de.
Responsabilité kay weesuwul. Man à l'âge de 22 ans laa commencé yor kër. Ñi ma responsabilité kay foofu la yëpp. Man bi ma yor kër, sama booy, sama morom yu bëri, sama yor kër, sama morom yu bëri seen bàyyi joxe dépense. Barke Seydina Muhammad, man kay ñeme responsabilité kay maa ko def moom. Waaye rek damaa xam la ma man ak la sama bopp bu ndaw bii attan mayam ja doo dof omelette say daal nag. Ku la diglu dina fi takk jabar di teg ni ma responsabilité du takki jabar di teg. Waxal waxi nit, bàyyi woon dof ji nga nekk réew mi. Voilà, yow laay waxal nag. Léegi gis nga jabar ju baax, barki yonenti Yàlla Muhammad, jabar ju baax ci wërsëg la bokk. Képp ku ko Yàlla may, xamal ne Yàlla commencé na laa may wërsëg, ndax wal baladu tayyibu yaxruju nabaatuhu bi izni rabbihi. Yàlla nee na doom ju baax ñi ngi koy amee ci soxna su baax. Ñii nga fiy dégg ñu leen di soow ñépp, soxna su baax a ko indi. Xanaa xamoo doon góor gu baax taxut nga jur wàlliyu. Wallahi mën ngaa doon wàlliyu ci góor, waaye mënoo jur wàlliyu. Wàlliyu jigéen moo koy jur. Kon soxna su baax moom dafa bokk ci wërsëg yi nga xamante ni Yàlla suñu borom da koy wërsëgalee góor. Du ñëpp ko mën a am. Léegi nag yow, bu la ko Yàlla joxee, nan nga war a def? Trois femmes moo baax. Waa baax na, takkal juróomi femme ba xam. Man de néew ma bu ko kenn takk de, néew ma tamit daa bon. Man sa li may wax, ça n'engage que moi ak ñi ma bokkal philosophe. Keneen ku leneen doy defal loolee. Dugg restaurant commandé yaasa taxul maa fi bon. Dangaa wax li la gënal rek. Waaw, man nag lii laa bëgg, lii laa man, lii laa xam, lii laa bëgg a def. Franchement parler, bu ma kenn dugal ci ay yooyu. Képp ku mën a takk ñeenti jabar, fankihu maa taaba lakum mina nisaa'i masna wa sulaasa wa rubaaha. Voilà, c'est ça. Man ci lii laa ne. Keneen ku ne ci leneen nag, ah, takkal, takkal, takk torox rek. De situation yi ma nekk man, kenn du ma dugal ci ay jabar, kenn du ma ci dugal. Ndaw lu jugtee ay jabar moom, barki Serigne Saliou Mbacke, réccu kepp. Man gone yi ma gisoon ñëpp ñu maasee ak man, ñii teel a takk ñaari jabar, surtout ma Tuubaa gii ma dëkk, barki alxuraanu karim, ci jafe-jafe àddina képp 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 lañ ne. Doo ma invité màggal, ñëwal, invité naa la màggal kay, jarul kenn di xaar ñu lay invité. Ku bëgg a ñëw, ñëwal. Voilà.
Mbaw.
Waaw.
Danga maa faram fàcceel jabar ju baax.
Pare naa ca de.
Tëjal nga ma.
Moo woon ak yow.
D'accord, léegi nag damay ñëw ci sa mbokk yi. Bëgguma foon laal ma, dinaa fa laal. Touba dégg dañ leen a bàkkee takk ñaari jabar. Jigéen goo wax mu la waa Touba dañuy takk ñaari jabar te duñ leen yor. Nan waxtaan rek, nan waxtaan ndax loolu am na wala déet, ndax yow fa nga dëkk.
Sëyu Tuuba daa metteeg jéegi Tuuba ji dañoo ñeme sëriñ ak góori Tuuba yi dañoo ñeme takk mu ñaari jabar ak nangam ak ki nangam. Dëgg la kay, man duma fen de, dëgg la. Waaw, dëgg la, góori Tuuba dañoo ñeme takkum ñaari jabar, maa ko wax, dëgg la kay. Waaye yeneen yiñ ciy toftal, foo dem am na fa, foo dem am na fa. Sëy bu metti am na fu ne, góor gu bon am na fu ne. Waaye takk bëgg takkum ñaari jabar moom, c'est confirmé, maa koy confirmé man maam Cheikh, te mënuñ ci dara. Ñu bari ci ñoom tous mënuñ ko ci. Ñuy wax dëgg te Yàlla tax, moo tax mënumaa jubóog ñoom. Jotaay bu ma toog ak ñoom, buñ dee waxtaan, balaa wax jaa jeex ma xuloo ak ñoom, parce que nee nañ man benn, man damaa changé philosophe, tubaab laa yor, comme man nekkatuma bawol bawol waxi saret. Da nga fiy gis koo xam ne saretu mbaam la yor di dàq takk ñaari jabar. Barki seelaatul faate, xam naa koo xam ne ab baay pel la yor ñaari jabar.
Luy ab baay pel?
Xamante ni ci man lay journalier, man maa koy fay journalier, mu yor ñaari jabar, te xam naa la ma koy fay, la ma koy fay bir na ma ni mënoo ci yor ñaari jabar bu jaar yor bu jaar yoon. Loolu fu mu tegu? Fan la tegu? Tegoo ko fenn. Première erreur bi nag moom ku góor ki la, waaye bi ci gën a pire mooy jigéen nga nangu dem di sëy ak moom. Yow xam nga kii situation yi la nekk, jabar benn jabaram bii mu yor la Yàlla xam doy na, mënulu ko dara, nga dem di walanteeru naan nangu naa jëkkëri jàmbur. Nanguwoo jëkkëri jàmbur, problème mu jàmbur nga nangu. Problème mu jàmbur nga nangu yow. Loolu kay maa koy seede moom, bu dëkk fi du tee moo wax dëgg. Waaye nag yeneen yi ñu ciy toftal ay dañuy bokk ay natt di ay natti sëriñ ak dañoo, loolu fépp la am. Te sax Ndakaaru la jéeg ja gën a ñemee sëriñ nag. Man def naa ñaari côté yépp, maay wax ak yow nag. Xëy na ñoom dañu nekk ay intellectuel haut niveau ñi nga xamante ni mën nañoo jaay géej jaay yit te duñ ci xeej. Mais laajal sëriñ yi garabu garabu ndax njabare Touba ak njabare Dakar bu gën a am xaalis. Lu tax ñoom ñëpp ñu ñëw Dakar wut fee appartement toog? Barke Alquran, comme kër sëriñ boo doog boo toog ay 4 4 ñoo fay amoon. Nañ benn jamono yi may dëkk Pikine, Pàkku Lambaay, am na am peut-être dina am ñu nekk ci live bi dinañ xam li may wax. Boo avancé ba ca fond ba, am na benn kër gu nekk foofa boo xamante ni famille bi ko moom ña nga dëkkoon Médina. Ñun ñoo leen doon liggéeyal maak sama patron. Am na benn sëriñu malien bu fa daan ñëw, Dumbuya, sama xaritu patron la woon. Dañ fa daan dem man ak moom, ndaxte lim daan ren da daan bari, dañ daan may yàpp. Billaahi, ay jeeg képp laa fa daan gis képp, te dañ daan waxtaan mu ñuy expliquer lu bari. Kon sëriñantu moom ak liggéeyante moom ci xas waa Tuubaa ca ñoom la fekk baax, ndax man xam naa li may wax. Barke Alxuraanu Karim, xam naa li may wax. Léeg-léeg ngay tabax ci kër, jeeg ñëw génnee dara ne la suulal ma fii, nga suul ne pat wala nga bañ a suul. Kon am na loo xamante ni man su ma gisee yenn jigéen ñi nekk ci TikTok bi jël benn askan di leen diaboliser, billaahi man gis naa bu ma duggee ci commentaire, en fait en tant que nit ku dëgg Tuubaa, man damay rus, ma ne lii naka la ko ab jullit mën a jëlee di ko teg ci deru doomi jullit? Te man melu ma noonu. Man fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee. Góoru Tuuba, góoru Tuuba kay merci. Mënuñoo yor jabar, xamuñu dara, ay dof lañ, dañoo nay, doo lekk doo naan. Te ñun def nañ Dakar sa waaye nag xam nañ li fi ne, te ñi koy def ñu ci bari ci Ndakaaru lañ ne. En fait nekk gi ñu fi nekk sax dëkkuñu fi Ndakaaru. Ñu fi am titre foncier duñ xasat, duñ xaste parce que taluñu ko. Mais da nga fiy gis koo xamante ni ndayam ak baayam ñooy fanaan ci néeg ba, moom mooy fanaan ci salon bi di xas ñu dëkk waa Touba naan lekkuñ naanul, te cin li benn yoon lay tàkk. Ñun xam nañ li fi ne, cin li benn yoon lay tàkk. Ndékki yaa koy lijjanti sa bopp, reer yaa koy lijjanti sa bopp. Ñun nag fii lu gàtt gàtt bu ñu xëyee dinañ lal basan gi, teg cafetière bi, teg taabal yi, café ji, bañ mburu ba nee ne bàyyi Sëñ Fallu jël na sa mburu ma, Sëñ Fallu jël sa mburu ma, Xaadim defal nii, diwal ma ci beurre bi, laal ma ci mayonnaise bi, ndambe laay jënd, këlëb këlëb, xelil ma ci café gi. Boo ma foto, bàyyil ba ma naan café ba pare, bàyyil ba ma naan ba café. Yow ku def nii yow, dégg nga wax ji? Bu añ jotee nga raxasu ba fii, taaj ab bool, lekk lekk ba fa. Bu ngoonee ñu taajal gone yi njogonal, njogonal la gone yi añee lu toll noonu ngeen di ree ngeen di añee yéen. Barke salaatul fatiha, bu guddee donte mbaxalum keccax lay doon sax dinañ ko togg, kenn ku ne dugal sa loxo, du kenn ku ne du kopp koppal di jënd ay cereeki. Booy bu leen ma tax a wax, 17 at laa def seen biir, 17 at laa def seen biir, bu leen ma tax a wax. Beneen bi ci des nag, man dama koy confirmer, am na fi Touba gii moom polygamie fi la ëppee, te ñu ko fiy def la majeure partie sar yoruñu ko. Bu ñuy tiit di gaañu, chaque année nga jur doom, jàpp seen doom yi nelawal leen, duñ leen ji. Buñ la gisee sax yow ngay traité sa doom yenn yi genre dañuy jàpp ne da ngaa tubaabe. Buñ la gisee ngay jëndal sa doom yenn yëre yi ak yenn ñuy di leen habillé yenn habillé wala nga leen di wat yenn wat yi sax, ab tubaab lañ lay jàppee yow. Bàyyil xale faaw mu def nangam, bàyyi ko nangam nangam, dugg na fii gën, maanaam duñ leen jéem a yee ci àddina. Tuubaa nga gis xale boo xam ne mokkal na Baqara ba Naasi, jàng tasawudu sixaar, naxju malayinu sudur, tasawudu subaan, mazalik, ba jeexal téere yëpp, naan fiq, waaye doon dof boo xamante si nii bu waxee rek yar ba bu ngeen dajee ci mbedd mi. Te Sëñ Tuubaa la ma waxoon, fa kasratul xilmi bi xayri adabin joojo noonu.
Bëri xam-xam te àndut ay ak ay teggin ak alkaande doog lay indil bopp. Da nga fiy gis ndaw loo xamante ni bàqara ba naa si foo commencé moo àggale, masalam fiq moo ko laaj mu àggale, bu waxee nga bàyyi ko.
Maanaam su ma la déggee daal mooy da leen di jàngal ban am xam-xam, mais duñ leen yee ci àdduna. Loolu daal nga bëgg a wax.
Nit ki boo ko jàngalee ba mu dañu réer, da nga koy yee ba mu ne jar nag. Léegi nag mooy li ndongo la doon wax rek, boo yoree to yeewoo àllu borom barke ngay doon, dañ lay jëriñoo te doo jëriñ sa bopp rek. Kon lii man c'est confirmé, man maa koy confirmé te fi laa dëkk, fi laa kenn ñi moo ko weddi. Waaye yeneen ñi ñu leen di waxal moom dañ koo séddoog nit ñi rek. Ab xartum la rek, cëru dënk la, kër goo waxande wuti ji fekk ko fa. Sëy bu metti fépp la am, liggéeyante fépp la am, wujjante fépp la am. Lii moom na leer. Waaye polygamie moom ñoo ci toog moom, takki jabar di rangalay teg te mënoo ci ñoom ñett dërëm. Jàpp sa jabar sëñ bi daanaka rek bàyyi ko muy dem ca marché bee di waasi jën ak di xolli gerte lu ne nga dugg ci. Yéena yéen ñooñoo yéena de, man du ma leen miimal dara. Waaye yeneen di ci des moom du ma nangu nit di leen fenal moom, ndax dem naa fee, dem naa fii, dem fële, def naa Thiès, def naa Mbour, Saint-Louis, Ziguinchor, Sédhiou, Tamba, Kolda, Diaobé ba Diourbel, dem naa fu ne. Dakar laa gën a yàgg, xam la fa ne, maîtriser ko, téye ko nii en mai but ba but. Jëlee naa ko Kunun ba Ngor, kon dajal naa. Jëlee naa ko Kayaar ba Ngor, kon dajal naa. Fenn fu ne dund naa fa, xam naa la fa ne. Kon bu kenn xas kenn, nañ nëbbalante rek. Kenn ku ne am nga parti booy bañ ñu laal ko. Suñu parti man wax naa ko fii, seenu parti nag bu ngeen bañee ma laal ko, bu ngeen tudd parti jàmbur. Waaye nekk ci TikTok bi di def vidéo di feñal ay nit, di fenal ay nit naan jéegi Tuubaa ji dañuy bokki nag sëriñ di liggéeyante, yéen a ko fi dàq. Yéen waa Ndakaaru, maay wax ak yéen. Sëriñ saa ngi ci Ndakaaru jël fay appartement mu seer bay bëgg a dee, yéen a leen di jox liñ koy fayee. Nañu xamante dëgg rek nag te Yàlla tax nag, waxtaan rek, wax dëgg ca la bokk. Liggéeyante gi moom fépp la, wujjante gi fépp la, taxawaalu gi fépp la, te ñu ngi lekk te lekku leen. Moom lu mu xat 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 dinañ añ réer ndekki gone yi njogonal, te am nañ espace bu yaatu, kër gu dugg boo moytu Tuubaa gi.
Léegi yow léegi yow loo bëgg a wax foofu?
boo xam ne
Di ngeen añ, di ngeen reer, di ngeen ndékki, am ngeen espace bu yaatu, loo bëgg a leeral foofu?
Waaw, mais daa am dëkk boo xamante ni cin li benn yoon lay dàq. Dëgg Yàlla nag loolu moom nekkut wax, waaye am na moom. Am na dëkk boo xamante ni barki Serigne Saliou Mbacké ñaari yoon lan lay woo añ, benn bi ab seetlu de, benn bi dàq.
Nu koy defee ak bu dee Tuubaa la, nu koy defee? Léegi yow defal wax ñu ko waa nu muy demee.
Bu dee soowu, bu dee romb jam ñaajo, boo rombee jam ñaajo moom garant kaa añ yow. Xam nga moom première kaa añ di nga xaw a saale. Non soxna si, merci waay, damaa xaw a gaase si maa nii waay, merci waay. Ay waay, mënoon ngaa ñëw añ de. Xam nga yow dootoo ñëw moom. Mënoon ngaa ñëw ay mooy yow gàntal nga yow. Garant doo kaay añ, di nga wax ne non grand merci waay soxna si, bon appétit waay, damaa xaw a gaase si maa waay. Ah moom mënoon ngaa ñëw añ de. Daal di xëcc buntu ba ne kap, yow doo añ yow. Waaye bu dee Tuuba buñ lay woob añ, dañ naan eh demal woo sa papa maam Cheikh waay mu ñëw añ, sa baay maam Cheikh sax kay. Ngay naan ana sama dàll yi, ñun la waay su la sa dàll yaa yooyu, ah waaye luy loolu, gaawal gaawal waay, gaawal wooy ko. Nga dem, xale bi sol dàll yi naan lëppax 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 baag. Baay maam Cheikh, diglul ni mu lay wooyee de. Baay maam Cheikh, saa baay nee na yow la ñuy xaar. Nga xam ne yow munoo ñàkk a bañ a ñëw, ndax boo ñëw duñ añ. Baay maam Cheikh, saa baay nee na yow la ñuy xaar. Nga ne ko waaye damaa xaw a jàpp waaye demal waay pap mu xaw a yàgg papam de waaye eh waaye looy def foofu waay, ñëwal waay, waay wàccal waay, wàccal, ah wàcc fii këru murid la sëñ bi, wàccal kaay añ, ah waay kaay kaay eh wool ñooñu ngeen ñëw waay, ah ñëwal añ waay, yow la ñuy xaar, ceeb baa ngi nii tey na di kaay di nga dem. Nga ñëw sukk ñu lay daggal ngay te li gën a neex ci añ kër jàmm nga fay añ, xam ne ceeb bi mënuma koo jeexal. Waaye am na dëkk boo xam ne booy tibb di tibba taatu gol bay fee ngay añ ñu la koy puus, ngay añ ñu la koy ah Tuuba Yàlla seen jàmm yàgg. Maçon yi xam nañ li may wax. Maçon yi siyam bi kay ci waxaale gi lay bokk moom. Waaw, siyam bi ci waxaale gi lay bokk. Waaye Ndakaar ngay liggéeyal nit, barke Seexul Xadim, mu dëkk ci suuf, ngay liggéey ci kaw, du la tibbal añ.
Am na benn maire bu ma ko waxoon, barki Serigne Saliou Mbacké, mu ne ma: "Maam Cheikh, siquma ak yow añ, liggéey laa siq ak yow. Say ouvrier bu añ jotee demal jëndal leen ñu lekk." Léegi ñun dinañ am lii. Rax ci dolli, maçon Touba bi mu wàccee dañ leen di tàngalal café ngoon, café ngoon. Kon ñun dëgg Yàlla nag, ah, lu mel nii ñun dinañ ko am ñun. Ba pare ñuy añ, ñu lekk benn yoon di ñu yeb. Yoo ñu yeb de, du ngeen ñu yeb, du ngeen ñu yeb. Bu ngeen ñu naree yeb rek ma wax li ma xam. Kon nanu nëbbalante rek. Képp ku fi gis góor bu la bëgg a takk, kasasoo mu dëkk Touba, mu dëkk Thiès, mu dëkk Mbour, mu dëkk Bambey, xoolal jikkoom rek ba mu doy la. Man de, billaahi la si laa ilaaha illaa huwa, sama koñ bii ma dëkk gis na mën naa la fay lemal ñeenti jeeg yoo xam ne Dakar lañ jugee sëy si fi, te barke Alxuraanu karim ñi ngi sëy bien boo, te tey lañ gën a rafet, tey lañ gën a jekk. Kon nag da ngay gis ay saytaan yi ni ci commentaire naa maa ci xam dara fa laa sëyoon. Da ngay duul, da ngaa munta togg. Touba jeeg bu fi ñëw munoo togg, munoo fóot, munoo def nag, doo fi yàgg. Te li ma ci jaaxal mooy booy yi ba ñuy nekk seen kër nday yeeg seen kër baay, dañuy yeew fajar su mum fóot di fóot ba añ. Léegi ñu sëy ne duñ fóot. Da nga daan nekk sa kër ndey ak sa kër baay, da ngay bombi karo ba sa loxo yi daar, nga sëy ne duma bombi karo. Xanaa yéen bindaan ngeen bëgg. Léegi boo sëyee te sa jëkkër amul possibilité jëndal la boo jëlal la boon, liggéeyu kër ga ku koy liggéey? Li maam Cheikh man, li papa man, est-ce que ñëpp ko man? Jéegi Tuubaa yi nag mooy dañoo am kilifa. Beneen bi ci des mooy yéen yeneen dëkk, yéen jéegi yeneen dëkk, li tax ngeen naan Tuubaa sëy fa daa metteeg nangam nangam, mooy da ngeen a nangu wut ku leen yilif. Tuubaa xëy takk sa greffage, dangal sa tubéy ba mu dang, takk sa bu di génnee say ween, gàddu sab saak, monta say ween ne tir amu fi. Booy génn da ngay tàggoo. Bu fi sa jëkkër nekkul, sa papa yi borom kër ngay tàggoo. Kilifteef moo fi am. Yenn jëf yi, tëdd di nelaw ba 11 heures nga yeewu dem ca palaasu ndékkikaay ba jëndal say doom ndékki, amul Tuuba. Lii nag ku fi ñëw fekk ñuy dund lii te mënoo ko, nga ne say Tuuba daa metti, dangaa narta baax. Sëyoo da ngay aay fii, aay amu fi kay. Waaye xool leen buñ demee ba ca kanam, li naa layoo bi jeeg bu doom yi màggee atte leen. Xoolal jéeg gi sëyee noonu ci dëkk bi, seeni doom ñooy fekk seeni doom foofu Ndakaaru, duma leen bañ tëdd, yor fi ay millions te seeni doom mënuñu ko am. Ndakaaru nañ génnee la fa doom yi Bawol Bawol yi am. Barke borom Tuuba Mbàkke, place yu riche yu bari doomi Bawol Bawol yee ko moom, immeuble yu bari doomi Bawol Bawol yee ko moom, kat kat yu bari yi lay romb doomi Bawol Bawol yee ko moom. Te ñu bari am na ñoo xam ne papa gis nga daje wóorut, papa daje wóorut, bala ngaa xam daje wóorut.
Côté boobu tamit bëgg naa ci laal tuuti, parce que bëgg naa tamit état bi tamit dugal ci loxoom.
Daje wóorut, bala ngaa xam sa waay fekk ko fa mu dëkk. Am na ñoo xamante ni buñ màggalee kër Moodu wala kër Paate wala kër Papa El Max ba ñibbi, dañuy doog a xam ne maam Cheikh mii ndeke du sama moroom, ndax yaa ngi ko gis mu luyee benn néegam di fa fanaan ak i copain am, nangam nangam, nga teg ko ko walaakaana, ndeket tabax na këram nu ne muur, nga màggali nag teg sa saak di wiir wiir yi mel ne ginaar gan. Ña nga doon xas ba nga dem ba seen kër, buñ la wax toogal doo toog. Kon daje wóor, bala ngaa xam sa waaye ne doomi raam la wala imbécile la, nga fekk ko fa mu dëkk. Bari waa na ñuy nekk ci live yi nii di xas booy Bawol Bawol yeeg góor yi bo barke Seydina Muhammad, dañuy bokkante néeg wala ca salon ba la ñuy fanaan. Dégg nga wax Saalum Saalum ñoo ko yor. Yéen moom amu leen jom, yéen Saalum Saalum yi. Ab Saalum Saalum bu amoon jom fu Bawol Bawol di waxee boo fekk yéen li leen suñu maam yi wan ci àddina, li seen maam yi wan seeni maam ñu wan leen ko. Maa xam nga ne Saalum Saalum yi xam nga leen suñu maam yi daan naxe.
Ah.
Dañuy fekk Saalum Saalum ci lu muy jaay aw fas wu baax wu nangu. Suñu maam ne ko ah, sa fas yi mbaa gaaw na, man fas wu nangu laa bëgg. Mu ne ko ak a gaaw. Suñu maam yi suñu seeni daal di dénk ko Saalum Saalum ne ko al ma fas yi may seen. Kër bati kër bati seex mu ne hay kii yóbbul ma fas sama fas ba di hay.
Nan ko wax rek, waaye seen maam ay sàcc lan nag.
Dañ leen doon dóor dóor yu métti, wala ñu jaay lépp ampoule wekki pile ba ñëwaat jaayat la pile bi, wala ñu jaay leen ub kànnaar tëj ko yóbbu caabi ja. Buñ dëppee jaar fa jaayat leen caabi ji. Yéen am ngeen jom ngay commentaire fii naan Saalum Saalum yi nangam nangam ba mu jëm kaw. Yéen li leen suñ maam yi wan nga naan nangam nangam.
Waaye yéen Abonné leen ma ci compte bi, abonné leen ma ci Elmax bu Elmax 80 personnes, abonné leen ci compte bi.
Loolu ak wala sàcc la waaye.
Waaye nag gars yi nag.
Mille et quelques, 1200 personnes yi ci live bi, abonné leen ci Sophie waay, ki suñ jabar la, may leen ko doole waay. Ah, te tamit ngeen jàppale ci CP bi.
Waaw, day def GP. Képp ku soxla GP, ku nekk côté Espagne, côté Lérida, côté Barcelone daal, GP ku ko soxla mu ngi nii. Le 19 bi lay départ, le 2 septembre lay ñibbisi. Dégg ngeen maam, képp ku ko soxla daal, ko soxla GP mu ngi nii, 12 euros lay defee. Même France tamit.
Am sa jabar muy CP, waxoo ko ba ma wax ko ngay jëm profité yaa bon.
Waaw, jërëjëf. Day départ Toulouse, Toulouse lay départ Espagne. Ñaar yooyu daal la am fa muy jëlee bagage. Toulouse la nekk ak Espagne. Képp ku ko soxla daal mu ngi noonu. Yow nga ne lan yow?
Am na loo doon wax sànq, man la may moom ma terminer page bii nii.
Dama ne voilà.
Mooy.
Waaw, dama wax gars yi 120 personnes, abonné leen ci compte bi mu gën a am doole. Abonné leen, bu leen ko taay. Xoolal, wàññiwul dara, rouge bi ngeen di laal rek mu abonné. Dama ne.
Jër du kaas, man su ma waxee rek waxaaleen naa leen, samay nijaay ngeen, man sama yaay waa Louga la, man xamu leen loolu. Njàmbur njàmbur laa ci deret, ci men ba
Non, li ma doon wax mooy bawol bawol yi, maanaam intelligence gi nga xam ne Yàlla may leen ko ci wàllum am xaalis, ut ay magasin, Yàlla dimbali leen ba mën a taxawal benn mbir. Est-ce que loolu état bi waru cee taxawaat, taxaw seetlu? Parce que koo xam ne jaarul ci école français, toogul ci banc français, Yàlla dimbale ko mu am xam-xam, am benn affaire boo xam ne mu ngi koy defal business, état bi est-ce que mënul waat taxawaat xoolaat doomu daara yi li nga xam ne ñu ngi koy def, dugal ci loxoom, jëmmal ko? Loolu laay wax, surtout waa Bawol.
Du question de loolu sax papa. Comme waa ABCD 1960 ba léegi ñu ngi leen di jox dara sottiwul. Maa nañ ñu ñam la jànkat boo waxoon rek, ay bu ngeen ma ñaman, nañ ñu ñam. Waat naa ko ci jëmmi Serigne Touba, bis bu ñamee doomi daara yi, réew mi dina avancé. Ndax nasaraan moom li ñuy jàngal nit li ci ëpp mooy nooy def ba nax nit, ak boo ko naxee du ko xam, bu nu muy def du ko xam. Képp nag ay tàppale képp. Boo gisee loolu, li ko waral mooy yarin yaa bokkut papa. Yaakaar naa mos naa la ko leeralal benn yoon, mais dinaa la ko gën a leeralalaat. Mooy papa, xoolal gone gi njàng jàng nasaraan ba muy am licence, lépp dañ ko koy defal. Bu du dëgg rek nee la ma du dëgg. Ba muy àgg fa diplôme yam, lépp dañ ko koy defal. Gone gi jàng daara nag, ba muy àgg fa mu njàng yam muy mokkal, lépp moo koy defal boppam. Boole ko di ko def ci situation yu metti, kee di ko def ci situation yu jàppandi te dara sottiwul. Ma commencé ci benn booy def jardin, yoral ñaari doom, kii sëñ Fallou mu ndaw la, kii papa mu ndaw la. Sëñ Fallou di def daara, papa mu ndaw.
Xaaral, dinaa la dagg fii de, may naa la commentaire boobu, lu la neex tontu.
Lu mu wax? Mooy yéen lu leen liggéey takkee ko jabar. Waaw, léegi waaye ñoo ngi liggéey rek, amul problème. Waaye sàccun di takkee jabar rek, détourné wuñ ko si état di takkee jabar. Liñ liggéey la ñuy takkee jabar, ñoo ko moom di. Ah xay yow mii kat nite woo kat, boo ne woon lu ngeen sàcc takkee ko jabar, léegi ñiy sàcc ay xaalis réew mi di ko kattee gone yi nag Maroc ak fu ne. Yéen a di yéen waa intellectuel yi ne yéenay këpp keesu état gi di ko kattee ga gone yi di. Baal leen ma ci kàddu gi. Sa saa waxaatal bu dem beneen ñëw ci moom, xamal li nga wax rek, waaye bul xam li ñu lay tontu. Ku liggéey alalam ba moom ko koy, bu ko neexee takkee ko jabar. Ku liggéey gunt kay lañ bañ mu takk jabar, man loolu laa xeex. Waxaatal moom, boo waxuñu lay tontu moom. Sali Babel maa ko raw tontu automatique laa lay tontu. Yaa ngi dégg? Xoolal nga yor ñaari doom, kii papa mu ndaw, kii sëñ Fallou mu ndaw. Sëñ Fallou nga yóbbu ko daara ja, papa mu ndaw nga yóbbu ko ca jardin ba muy jàng. Xoolal, ma commencé ci kii nekk ca école ba. Bu xëyee, yaayam da koy sang ba mu set, solal ko bulusam, defaral ko guuteem, dugal ko ci saagam, takkal ko ay lentam wala mu takkal ko ay bataa, solal koy bataa. Yaa ngi dégg? Diw ko ba mu liis, peñeel ko bopp bi, boole kook mbindaan mi, ni ko yóbbu ko nag ba ca école ba. Bul jàdd ak moom fenn, boo jéggi tali bi xoolal ni nga ko ni ngay jéggee. Bu wàcc jotee ñu ne bon bi demal jëli ko, wala imma sax léegi am na oto yoo xam si mooy gaare ci buntu kër gi, klaxonné, xale bi génn, ñu jël ko yéegal ko ci oto ba, yóbbu ko mu yendu fa, ñu leen di tàccoo ko waaye ka nangam nangam, ceci ça ça ceci ça ça à ma place, à ma place, la main sur la table. Man fu ma xamee li te jànguma ko de. Zone du jeu Plus encore, je ne bouge plus encore. Loolu da leen di wax la, lii da leen di wax la. Ba ngoon ñu ñibbisi, ba ngoon ñu ñibbisi. Dégg nga wax ci bu àggee si dem primaire, ñu yóbbu ko primaire, ñu wutal ko ab professeur, wutal ko école boo xamante nañ koo tabax, karo ko, defal ko ay banc, mu ciy toog ak ay moroomam. Yaa ngi dégg? Jox ko saak, jox ko gurtu bu muy naaneem ndox, wut ko maître ne ko nag bu ko dóor. Muy ñëw di am surveillant buy xool ba xam ñu ngi leen di dóor. Bu meree taal tali bi, toj toiture ba muy jàngee. Ñu koy def noonu. Buy jàngi, yaay mooy jënd kaye jox ko, jënd bic jox ko, jënd ardoise jox ko, jënd kere jox ko. Am na ci ñu réew bay doxe bopp bic bañ leen jëndal dañuy yëy bopp ba mokk rumbax. Kere bañ leen di jëndal dañ koy dëbb naan dañuy tox kere. Dégg nga wax ji? Léegi loolu lépp dañ leen ko defal. Ñu jugee fa, pare gu ñoom de, ñu jugee fa ne am nañ bagee yaay, ñu jël leen yóbbu leen université, moo xam bu Bambey, moo xam bu Ziguinchor, moo xam bu Saint-Louis, moo xam bu Dakar. Ñu dëkkal leen ci xaalisu réew mi, di leen fayal courant, di leen fayal ndox, di leen fay ñuy jàng, di leen fay ñuy jàng. Dégg nga wax ji? Buñ meree taal campus, baari rudi ne seeni bourse daa tardé, loo xam ne moomu dañ la koy may dong. Nga waroon a fay di jàng, ñu lay fay ngay jàng, bu tardé nga taal bisi. Dégg nga? Nga am licence état bi, wala nga am diplôme ba nga bëggoon, muy doctorat moo bu mën a doon, état bi jox la bourse nga dem France, wala état bi jox la fii stage, jox la liggéey ngay liggéey, état bi dugal la fonction publique di la fayaat encore. Lii lépp ci ndoddum nit, mënaloo ko sa bopp te sottalul dara. 1960 ba léegi defaruñu puso, tous defuñ ko fi. Léegi nag xoolal papa mi nga xam ne dama ko yóbbu ba sëñ Fall mi nga xam ne dama ko yóbbu ca daara ji, bu xëyee xottu saako wa jeexoon moom la yaayam di fëgg ba mu set, ñu jël biteelu beneegar bu jeexoon bi wala biteelu kotal, yéen ñi ko xam, nga wutu kawas. Yaa ngi jël ses responsabilités, kenn jëlaloo ko de. Xottu saako wa lañ lay jox, saako ceeb bu jeex ba, wala biteelu kotol bu jeex ba, wala biteelu beneegar bu jeex ba, jox la ko noonee. Yaay dem wuti saw kawas, wuti sa saako pomme de terre, laxas ko ca, daal di jël kawas ba sol ca. Yaa ngi jël ses responsabilités, yaa ngi fàggu foo mën a def ndox moo naan. Saako ceeb bañ la jox ca ngay lal boo demee di toog, amoo ban. Dégg nga wax ji? Nga jël saako pomme de terre ba laxas ca, jël aw kawas wu yàqu def ca, jël findifeer ñaw ko, daa cee takku buum. Booy tëdd ngoon nga root ca ndox ba mu fees, nga lonk ko ca niimaa ga muy sandaamtalu, ngir bu xëyee mu sedd, booy jàng yóbbu ko. Yaa ko kéréel sa bopp, kenn kéréelu la ko. Benn fu doo nga rawee kee goûter lañ koy jëndal. Booy jàng sa yaay jox la juróom te naal seen sëriñ bi daa mën a laaj àllarba. Am na ñoo xam ne école privée lañ leen di fayal weer 75 000 wala weer 80 000, ñuy redoubler di teg. Boo demee ca daara ja, bu mokkalut dañ lay taxawloo. Boo yi léegi ca frigo ba lañ leen di defali galaas ak lu ne ñuy jàngi. Boo mokkalut dañ lay taxawloo wala ñu tàndar la parce que dóor la ba ngay bëgg a dee. Boo ñëwee sa yaay ne la boo tari woon kenn du la duma. Pareeguñ de. Big bala sa yaay daan jëndal, man sama yaay du ma jëndal big, man maay dem fa ñuy rabatee ñaan fa xat, bantub xat, maa koy lijjanti saa bopp. Ba léegi maa ngi jël sama responsabilité. Jugee ca dem ca tondeuse ñaan fa bekkitu lamset. Su ma ñëwee bantub xat boobu moom laay sot, mooy sama big. Pare ci de, am naa bant ba pare, lan laay binde? Ñu ne ma bu àllarbaa ci ngoon sama feet la, maa ko moom. Ñu ne ma noppalu woo, demal soosi daa. Kenn jëndalu ma big de. Ma dem ci kër yi, salaamaaleykum, damay soos daa. Ñu jëppi ma, ñëwati ngeen de, waaye sama cin le de bu ko taqal moom. Waaw, na nga soos rek te ñibbi. Ma wër koñ bi yépp soos daa, jàmb sama daa ba mu far, ma def ci daakaane, segg ko ba mu normal, ci laay bindee samay alliwa. Mu ne déeta waay, ma dem ca machine ba ñaan fa cox, ngir bu ma raxasee sama alliwa man cee def cox bi ngir mu neex, mbur bi may bind mu neex. Ma ne déeta waay, bu dee dañ maa indi daara, bañ may indi sama baay day dem ca marché ba jënd fa gaaluk seng. Xale yi xam nañ li may wax, gaaluk seng gi ñu daajee ay banti triangle, defal ma ci kànnaaru 50, suusalal ma suusal wala mbiskit jox ma ko,